Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nekkoon ci bunt boo xam ne mën ngaa wax ne bunt bu am solo la ci jamono yëpp, waaye rawatina jamono ji muy aju ci wàllu miraas. Suñu borom méngoo defal ko boppam, nga xam ne bàyyeewu ko am malaayika mu koy miraasal, wala mu bàyyee ko ab yonente bu ko jege bu koy miraasal, waaye tawalla xismatahu, Yàlla mu méngoo séddale miraas, leeral ko ci anam gu gën a rafet. Loolu nag kon li nga xam ne danga ko ci dégg yow en tant que ab jullit mooy ne miraas kon ki nga xam ne moo ñëw ci barab bi ku fa def daa ñëw di mel ne lettre boo xam ne dañ la ko bind, mënoo koo jàng, mu ñëw di la ko jàngal. Ndax suñu borom moom ñu war a miraase nit ñëpp miraase na ko noonu. Déggee nañ ci itam ne suñu borom ku ittewoo alal la, ku ittewoo alal la, ndax bañ alal ji di pasar pasare kenn ku ne di ci jël dara, moo tax mu teg miraas. Miiram itam doomu aadama la, waaye itam ku organisé la, maanaa ndax tey ji bu fekkoon ne ku faatu ko ne dañuy bàyyi alal ji noonu rek, ku lu waay bëgg a jël nga jël ko, kon subaa dina am ñoo xam ne ñoo loru la ñuy doon, ndax dana am sax ñoo xam ne egg guñ ci buñ jëlee seen alal ñu mën koo lijjanti, ndax ay gone lañ. Waaye ànd ak loolu lépp suñu borom méngoo mbiru miraas, nga xam ne ne buñ ko defutoon ak xuloo bu dul jeex, ay rayante moo ci am. Te loolu feeñ na ci yenn barab yi nga xam ne nekkuñu di jëfe li nga xam ne mooy li sama borom digle ci wàllu miraas. Dangay gis waxtu ne ay yéeg ko wàcc dem ci tribunal yi nangam ak nangam, yooyu ci la ñuy dëkk. Bi nga xamee ne miraas mi suñu borom subhaanahu wa taala tudd na ko ba muy jeex, am na baat yu mu ko tëjee yoo xam ne bu dee ci miraas mi ñu jëloon bii jàll am na lu mu ko tëjee woon. Daal ne mbir yi buñ ko bàyyee woon ak seeni xeli bopp, suñ leen ko bàyyee loon ak seeni xeli bopp, maanaam mën naa am ngeen njëng. Waaye boo gisee nu farataal miraas mi, bàyyi war cee am, doom yi war cee am, ci cosaanul miraas ñoom ñëpp war a donn, te loolu waroon ak lool la jaahiliya daan def, waroon ak lool itam lañ daan def ci njëlbeenu lislaam, nga xam ne alal ji doom ji moo koy moome lépp, alal ji doom ji moo koy moome lépp, loolu waroon na lool. Ñaareel bi itam, nit njariñ mën na koo bàyyikoo ci njariñul àddina wala njariñul àllaaxira, wala ñaari njariñ yépp sax mën na ko bàyyikoo ci alalam, loo xam ne du ko bàyyikoo ci doomam. Maanaam njariñ la mën na ko bàyyikoo ci baayam te du ko bàyyikoo ci doomam, wala mu bàyyikoo ci doomam te du ko bàyyikoo ci baayam. Moo tax laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, faridatan min Allah jooju mu jeexale miraas mi nag, ne lii farata la joo xam ne suñu boroom moo ko farataal. Teg ci ñaari baat yu am solo, mu ne la Yàlla alim la, Yàlla xakim la, ku xam la waaye ku xereñ la. Loolu war naa tax kenn ku ne jéem a ittewoo xam-xam boobu, jéem koo jàng ngir nga mën caa sowee ay doomu aadama. Loolu sax xëy na insha allahu taala buñ cee jeexal danañ ko junjaale. Am na ay yeneen sax yoo xam ne boo dee jàng miraas da nga koy gis borom téere yi di ko tudd, waaye doo xam fu mu soq ko ak fu mu bàyyi ko. Waaye boo góorgóorloo dëgg-dëgg da nga dem ba gis ne lépp ay ijtihaadaat la yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko def ci biir ba mën koo génn. Kon tey ñu ngi war a tàmbalee ci benn aaya boo xam ne gaa ñi daanañ def gone gu kii rek ñu ne la ndax mokkal nga ko, te fekk ne xëy na loolu la ca nekk mooy walakum nisfu, day aaya yoo xam ne la muy wax ci mbirum miraas te miraas xaw rek dong moo tax mu xaw mel na lu jafe, waaye jafewut. Kon foofu la ñuy tàmbalee tey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم، مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت، وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد. Sun Borom subhanahu wa taala mi ngi waxanteeg borom kër yi, ñi nga xam ne am nañ ay soxna, damir jooju ñoom ñoo ko moom. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Walakum, yéen ñi nga xam ne ay boroomi kër ngeen, walakum, ñeel na leen yéen ñi nga xam ne ay boroomi kër ngeen, nisfu ma taraka, genn wàllug la nga xam ne bàyyi na ko azwaajukum, seeni soxna. Walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Borom bi subhanahu wa taala nee na yéen boroom kër yi am ngeen genn wàllug li seen soxna yi bàyyi. Azwaaj jamu zawju la. Alquranul karim ñëw ci baatub zawjaat, mufratum zawjatun ñëw ci, maanaa jam'ub azwa, jam'ub zawjun moo ci ñëw, mooy azwaaj. Loolu dañuy xamal ne kon ndekete baatub azwaaj, maanaam baatub zawjun nga xam ne dañ koy jamoo azwaaj, moo gën a am fasaaxa ci baatub zawjatun ñu koy jamoo zawjaat. Moo tax alquran boo xoolee ba mu jeex doo ci gis fenn fu ñu fi waxee baatub zawjaat di ko jamoo zawjatun, waaye dañ naan azwaaj mu nekk jamoo ci zawj. Kon yéen borom kër yi ñeel na leen genn wàllu la nga xam ne moom la seeni soxna bàyyi. Xam nga nisif bi defe naa ñuy jàng dañ leen koy tënkal naan leen maanaam juróomi nit a koy doon. Juróomi nit la ñu waxoon ne ñooy doon nisif. Da caa bokkoon nag boroom kër ci boppam, da caa bokkoon ci faat. Dañ daan wax ne maanaam doom bu jigéeni ndigg, soo xamee ne Yàlla daa def mu wéet, moom nisif lay doon. Doom bu jigéeni ndigg su fekkee daa def mu wéet, nisif lay doon. Doom bu jigéeni doom bu góor, maanaam sët bu jigéen bi nga xam ne sa doom bu góor ko jur, moom tam bu fi nekkee moom doom nisif lay doon. Al uxtu shaqiqatu, mbokk mu jigéen mi nga xam ne moom néew bee bokk ndey ak baay, su fi nekkee moom doomu nisif lay doon. Al uxtu lil abi, mbokk mu jigéen mi nga xam ne moom néew bi baay dong lañ bokk, su fekkee ne uxtu shaqiqa nekk fi, bokk na ci li mu war a doon mooy nisif. Ñu juróomeele woon ko ki nga xam ne mooy boroom kër, moom tam dana doon nisif. Kañ la koy doon? Moom la borom bi subhanahu wa taala Di waaja wax ne in lam yakun, su fekkee ne nekkul waladun, waladun, bu fekkee ne nekk fi waladun doom joo xam ne la woon na ñeel na leen ñoom soxna yooyu. Kon su fekkee ne nit ki borom kër bi soxnaam daa faatu, boo xamee ne xaaj nañu alal jafa soxna sa bàyyi, xaaj nañu alal jafa soxna sa bàyyi ñaari xaaj, genn wàll ga borom kër bee ko moom, ndegam soxna sa amut doom. Alquran nag waxoon naa la bu ñu tuddee baatu walat bi nga xam ne ñi ngi sart ne bu fekkee ne dafee nekk, bu fekkee ne dafee nekkut ñu naan borom kër day doon nisif, wala bu fi nekkee ñu naan borom kër day doon rubu. Walat boobee muy doom joojee, doomi doom itam da ci dugg, muy waladul walat, waladul walat itam day dugg. Même bu fekkoon ne borom kër bi soxnaam si bàyyi fi doom bu góor, waaye bàyyi na fi maanaam sët bu góor boo xam ne sëtam bu doom bu góor a ko jur, ba tey ñoo bokk benn at. Wala sax mu bàyyi fi doom bu jigéen boo xam ne doom bu góor a ko jur, ba tey bintul ibni, même bu fi nekkoon ba tey kasaalika na yëg moom borom kër bi ci ne léegi nit mu lay doon. Moo xam doom boobee day kenn wala day ñaar wala day ñett wala day ñeent, moo xam day góor moo xam day jigéen, moo xam ci jëkkër ji la bàyyi ko, jëkkër ji mooy baayam, maanaam borom soxna su faatu si, moo xam doom ja koy gàllankoor moom moo ko jur wala keneen a ko juróon, wala keneen a ko juróon. Ndax Alxuraan wax ne in lam yakun lahunna, xam nga waxul ne in lam yakun lakum, in lam yakun lakum walad, waxu ko, dane in lam yakun lahunna walad. Bu fekkee ne ñoom soxna yi amuñu doom, nga dégg ci ne kon doom joojee moo xam ci yow la ko jëlee, moo xam ci keneen la ko jëlee. Maanaa kon yëgal ne dootoo mën a doon li nga xam ne mooy nisfu bu mat moom, dootoo mën a doon nisfu bu mat, yaa ngay doon li nga xam ne mooy rubu, comme ni nga xam ne dañ ko jàng ci kanam. Waaye nag doomu jigéen yi ñoom doom buñ jur koo génn, doomu jigéen yi bépp doom buñ jur rek koo génn, moo xam doomu jigéen la moo xam doomu ju góor la, ñooñu waxuma leen, ñoo mënuñu gàllankoor kenn, mënuñu gàllankoor ndax doonuñu aslan. Kon waladul banaat mooy doomu jigéen yi kañ jur kooku génn dugut. Kon walakum nisfu ma taraka azwajukum, walakum nisfu ma taraka azwajukum kañ in lam yakun lahunna walad, in lam yakun lahunna walad. Borom bi subhanahu wa taala teg ci leneen loo xam ne lu am solo la, mooy nga wëlbati ko, nga wëlbati liñ doon wax, nga wëlbati liñ doon wax mooy fa in kaana lahunna walad, su fekkee ne ñoom soxna yi dañoo am doom, fa in kaana lahunna walad, su fekkee ne ñoom soxna yi dañoo am doom, kon fa lakum arrubu, yéen góor ñi da ngeen daal di mën a am rubu. Kon mimma tarakna, ca la nga xam ne moom la fi soxna yi bàyyi. Kon soxna yi bu fekkee dañoo am doom, moo xam nee naa la doom bu góoram la wala muy sëtam bu góor bu doom bu góor jur, moo xam kenn la, moo xam muy ñaar la, moo xam lu mën a doon, su boobaa ndegam mi ngi fi rek soxna borom kër duutu mën a doon li nga xam ne mooy nisu, waaye rubu lay doon. Kon fa in kaana lahunna walad falakum rubu mimma tarakna min baadi wasiyatin. Waaye nag ginnaaw boo xamee ne ndénkaan la nga xam ne yuusina danañu dénkaane ñoom jigéen ñi bihaa ci moom. Su fekkee ne jigéen ñi dafa war a dénkaane, lii ñuy wax naan miraas man naa ak nii lañ ko war a def, na fekk maanaam min baadi wasiya, ginnaaw ndénkaan loo xam ne yuusina danañu dénkaane bihaa ci moom, aw daynin wala bor boo xam ne dañ ko war a fay. Waxoon naa la ne la ci wàllu miraas bor ba lañu waroon a jiital, maanaam bor yi la ñuy jiital fay ko mu noppi door a indi ndénkaan yi. Waaye borom bi subhanahu wa taala nee naa la boro ci faatu la wax ne nañ ma ko joxal diw sàngam, maanaam li ñi doon liñ gën a sawar ci génne ko mooy bor yam amee, ci liñ gën a sawar ci ndénkaan bi. Ndax ndénkaan amul sabab, moom amul sabab, da ngaa jékki-jékki rek xëy na sax mbaax a tax nga ne joxal ma ko diw sàngam, comme que day xaw a metti nag moo tax mu di ko jiital toujours. Loolu bokk na ci illa yi tax ñu di ko jiital, comme ni ko lenn ci mufassiroon yi di waxe. Kon min baadi wasiyatin yuusina biha aw dayn.
Kon loolu foofu leer na fi ci ne soo xamee ne ñoom soxna yi dañoo am doom, moo xam doom ji yow borom kër gi yaa ko jur wala keneen a ko jur, lu ci mën a xew, kon subaa dootoo mën a donn li nga xam ne moo xam kenn la, moo xam ñaar la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Su boobaa kon dootoo mën a donn li nga xam ne mooy nisif, waaye yaa ngi mën a donn li nga xam ne mooy rubu. Waaye loolu ñuy wax rek na fekk min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Mu dëppaat wax ne wala hunna ñoom jigéen ñi ñeel na leenu, wala hunna ñeel na leen ñoom jigéen ñi ci seeni boroom kër arrubu, wala hunna arrubu mimma taraktum, ci li ngeen fi bàyyi bu ngeen faatoo. Mimma taraktum, li ngeen fi bàyyi yéen góor ñi bu ngeen faatoo, seen soxna yi am nañ ca rubu in lam yakun lakum walad, su fekkee ne yéen boroom kër yi faatu amu leen doom, kon su boobaa soxna ya dañuy daal di am li nga xam ne mooy rubu. Xam nga Alxuraan waxul ne wala hunna la wax, day yëgle ne même bu fekkoon dañoo nekk mbooloo itam rubu boobu duñ ko génn, ñoo ko dañ ko séddoo. Wala hunna ar-rubu mimma taraktum, yéen góor ñi li ngeen fi bàyyi seeni soxna dana ci am rubu in lam yakun lakum walad, su fekkee ne yéen amu leen doom. Doom jooju nag nee naa la moo xam muy kenn, moo xam muy ñaar, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam doomi doom la, maanaam doomi doom bu góor, lu ci mën a xew itam teewut noonu ñu ko waxoo rek lay def. Fa in kaana lakum walad nag, soo xamee ne Yàlla def na yéen ñi faatu am doom, fa in kaana lakum walad, xam nga lii buñ ko dee wax yow mi nga xam ne faatu nga moom, maanaam xitaab bi jëmul ci yow, waaye yow miy dund yaa war a yëg loolu. Fa in kaana lakum walad, yow miy dund la ñuy waxal ne même bu lañ jox jàngal nañ la ni ñuy miraas, waaye nag boo xoolee ku xas génn àddina ba noppi moom maanaam doo mën a mu xaatamante moom naan fa in kaana lakum walad. Fa in kaana lakum walad kooka maanaam mi ngi concerné ñi fi des, kon lu war a yëg ni ñu ko war a miraase ci kii nga xam ne moo tëdd tey ji suñu borom waxoon na nuñ koy miraase ba pare. Fa in kaana lakum walad falahunna as-sumun, kon ñoom soxna yi dañuy am sumun ba tey. Loolu day wane ne buñ limoo luñ bëri bëri itam sumun bi du ko génn. Mimma taraktum, li ngeen bàyyi yéen góor ñi, waaye lépp min baadi wasiyatin lay doon, ginnaaw ndénkaan loo xam ne tuusuuna biha, da ngeen ko dénkaane, aw dayn wala bor. Kon loolu defe naa leer na lu ci topp. Wa in kaana rajul, kon foofu daal ci gàttal soxna ak boroom këram nii rek la ñuy doonante. Boroom kër bi dana doon nisif ci soxnaam bu fekkee ne dañ koo rob daa faatu, sa soxnaam soosee bàyyi fi doom bu góor, bàyyi fi sët bu doom bu góor jur, bàyyi fi itam bintul ibni, maanaam doom bu jigéen ni doom bu góor itam bàyyi ko, ndax xamal ne lu sox koo ju góor rek day mën a gàllankoore. Bintul ibni ba tey ca lay bokk, mooy doom bu jigéen ni doom bu góor. Kon su boobaa bu fekkee ne yooyu yëpp nekk fi, kon yëgal ne maanaa da nga yow am da nga mën a am nit bi. Doom jooju itam moo xam soxna si tëdd tey mooy maanaam moo xam yow yaay baayam, yow borom kër gi, moo xam yaay baayam, moo xam doo baayam, moo xam mën na ko fa indaale, mën naa nekk rabiba, keneen mën na ko mën na jógee feneen. Moo tax Alxuraan toujours waxul ne in lam yakun lakum, dana in lam yakun lahunna walad, in lam yakun lahunna walad. Foofu leer nga dellusiwaat ci bu fekkee ne nag dafa fekkee ne ñooñu loolu ñu doon wax sàppee dafa xët, mooy doom dafay nekk masala, wala doom nekk waaye sët bu doom bu góor nekk mi ngi fi, wala doom bu jigéen bu doom bu góor jur mi ngi fi, kon su boobaa yow mi nga xam ne yaay borom kër gi dootoo mën a doon nit waaye yaa ngi doon rubu. Nga wëlbati ko ñëw ci soxna si ne wala hunna rubu, ñoom soxna yi nañu am rubu. Su fekkee ne yéen góor ñi amu leen doom, amu leen doom, te bu ñu xasee wax doom rek doom yi doom yi tamit kasaalika day dugg maanaam ak doom bu jigéen bu doom bu góor jur. Su fekkee ne maanaa nag yooyu ñu doon wax dañ fay nekk, kon suba sumun la ñuy doon. Waaye lii lépp na fekk min baadi wasiyatin, bu dee ci jigéen ñi da nga naan min baadi wasiyatin yuusiina bihaa aw dayn, bu dee ci góor ñi nga ne min baadi wasiyatin tuusuuna bihaa aw dayn. Bu Yàlla defee nag wa in kaana rajulun yurasu kalaala, su fekkee ne daa am koo xam ne benn waay la, wa in kaana rajulun, wa in kaana rajulun, benn nga ne rajulun ji mooy lisimu kaana ji, yurasu nekk xabar ja, kalaalatan jooju nekk xaal. Wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan, su fekkee ne maanaam daa am rajul boo xam ne yurasu dañ ko war a donn kalaalatan ci kalaala. Kalaala nag masala la moo xam ne masala mu xawoon a jafe la ci saxaaba yi.
Maanaam yurasu kalaala, al kalaala ñu ngi ko jëlee ci baatu iklil. Am na ñu ne ni mustaqatun min al iklil, am na ñu ne ñu ngi ko jëlee ci baatu iklil gi nga xam ne mooy am mbaxanam buur muy wër bopp bi ba mu daj, min jawaani bi ci côté yëpp. Maanaam koo xam ne ñi koy doon ay xawaashim lañ, waaye duñu ay usulam, duñu ay furuam itam. Maanaam ki nga xam ne ñi koy doon dañ duñ ba du baayam du doomam. Man laa waalida lahu wala walad, waa joo xam ne amut baay amut doom, koo xam ne amut baay amut doom. Sayyiduna Abubakrin bañ ko laajee kalaala daa wax ne aqulu fiha bi ra'yi fa in yakun sawaban fa min Allah wa in yakun xataan fa minni wa min ashaytani wallahu wa rasuluhu bari'aani min. Danaa ci wax sama xalaat moom kalaala boobu, su fekkee ne li ma ci wax ak njub la ci Yàlla la bàyyi ko, bu fekkee ne njuumte la ci man mii la bàyyi ko ak seytaane, waaye Yàlla ko yonente moom seet nañ. Daan ne alkalaala man laa walada lahu wala walid, mooy koo xam ne amut doom amut baay. Ku amut doom amut baay kooku mooy kalaala. Bi Sayyidina Omar nekkee ci xilaafa gi daan ne inni la astaxyi an uxaalifa Aba Bakrin fi ra'yin ra'aahu, am naa kersa ci waroo ak Abu Bakrin ci xalaat boo xam ne daf koo gis. Kon maanaa alkalaala mooy koo xam ne amut doom waaye itam amut wajur, amut doom waaye itam amut wajur. Loolu wax la boo xam ne boroomi xam-xam yi gën a bari loolu lañu wax, donte ak waroo am na ci waaye bariwul. Li gën a wóor daal mooy kalaala mooy koo xam ne amut doom waaye itam amut waalid, nga xam ne ñi koy doon ay xawaashim la ñu doon, mais duñ ay furu am, duñ ay usulam. Wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan, kon bu fekkee ne ki faatu moom, ki faatu tey jii amut baay amut doom, walahu bu fekkee ne maanaam wa in kaana rajulun yuras, bu fekkee ne rajul la boo xam ne yuras kalaalatan wala aw imraa wala sax muy jigéen ju faatu moom tam maanaam amut baay amut doom, amut baay amut doom, walahu te ñeel ko. Bu ko defee day mel ne maanaam bi mu ne wa in kaana rajulun aw imraatun, wa in kaana rajulun aw imraatun, kon dafa mel ne waroon nañ ci at waroon nañ ne walahuma, walahuma, waaye ala wajhi taxlib la, anamu notal la, dañu ko delloo ci góor gi njëkk a tudd, ndax wa in kaana rajulun la njëkk a tudd aw imraatun. Kon bu fekkee ne daa am góor goo xam ne daa faatu tey ji ñu war koo doon ci kalaala, mooy moom amut doom amut baay, wala muy jigéen joo xam ne daa faatu ñu war koo doon ci kalaala, moom jigéen jooju amut doom amut baay, waaye nag wala hu ñeel na ko moom góor ji ma njëkk a tudd, kasaalika même jigéen ji axun benn muy mbokk mu góor aw uxtun wala mbokk mu jigéen, waaye nag min ummin la, maanaam mbokk mu jigéen ci wetu ndey la. Loolu ulama yëpp dëppoo na ci, ulama yëpp dëppoo na ci, ndax dafa am benn xiraa boo xam ne dafay jàng walahu axun aw uxtun min al ummi, maanaam mbokk ci wàllu ndey lañ bëgg a wax, mbokk ci wàllu ndey. Xiraa boobu doonte nekk xiraa shaaz la, waaye xiraa bu fekkee ne dafa nekk shaaz la, mën nañ koo dimbali koo jàppe ko comme xabarul waaxid ci war koo mën a jëfe. Moo tax ulama yëpp dëppoo ci ne maanaam walahu axun aw uxtun, mbokk mu góor mi wala mbokk mu jigéen mi ci côté ndey lay doon, comme ni mu ñëwee ci yeneen xiraat yi. Kon ulama yëpp dëppoo nañ ci ne liñ jublu fi ci ixwa yi mooy mbokk ci wàllu ndey. Su fekkee ne maanaam néew bi amut baay amut doom, maanaam laa aba wala jat, amut baay amut maam, ndax baay bàyyil xel ne maanaam baay ak maam ñoo bokk benn at. Su ma waxee baay rek waxaale naa maam, su ma nee doom bu góor itam waxaale naa doom bu doom bu góor jur. Ni ki noonu amut bint doom bu jigéen, amut bintu ibnin doom bu jigéen doom bu góor jur. Su boobaa kookee lay loolee la ñuy tuddee kalaala, loolee la ñuy tuddee kalaala. Su ko defee kon fa li kulli waaxidin minhuma, ñeel na kenn ku ne ci ñoom ñaar, ñeel na kenn ku ne ci ñoom ñaar, muy moo xam axu bi la, mbokk mi nga xam ne moom néew bi ndey dong lañ bokk, wala mbokk mi nga xam ne moom néew bi ndey dong lañ bokk te muy jigéen, kee góor la kee jigéen la. Fa li kulli waaxidin minhuma, ñeel na kenn ku ne ci ñoom ñaar as-sudus, ndax mbokk ci wàllu ndey dañu waxoon ne maanaa wa shartu fi binfiraadihi laa yunsaa la borom mat wax bi yow wax, maanaam pour mu mën a doon sudus dañ day nekk kenn. Kon waxu la fa li kulli waahidin minhumaa as-sudus, day wane ne kenn ku ne bu beddee ko woon, kenn ku ne bu beddee ko woon da ngaa war a doon ab sudus, kenn ku ne bu beddee ko woon dafa waroon doon li nga xam ne mooy ab sudus. Loolu Saad ibn Abi Waqaas nee na la qiraa boobu moo ko daan jàng, ci lañ sukkandikoo moo xam ne kon ay mbokk ci wàllu ndey lañ. Kon daal ci gàttal da nga ci daal di yëgee ne ndekete maanaa néew bi su Yàlla defee amut baay Amul doom, te su ma nee baay rek jëlal maam ndax duggaale na, maanaam amul baay amul maam. Su ma nee amul doom jëlal ne doomi doom ba tey kasaalik, même doom bu jigéen day dugg ndax walat bu ñu ko waxee bintu day dugg, te Alxuraan bi ne yusikum la fi awlaadikum, xam nañu banaat yi dugg nañ. Maanaam amul itam doom bu jigéen bu doom bu góor jur. Kon su boobaa néew boobu ndegam Yàlla daa def mu am mbokk menn képp mu bokkal ndey ak baay, mu bokkal ndey képp képp, wala mu am mbokk mu jigéen képp mu bokkal ndey képp képp, kon subaa ku ci beddeeku ci ñoom ñaar rek ab sudus nga war a doon. Ku ci beddeeku ci ñoom ñaar ab sudus nga war a doon. Waaye waxuñu ne dañ fi bokk nekk, waxuñu ne dañ fi bokk nekk. Loolu moo tax sax mu ne fa li kulli waahidin minhuma as-sudus, loolu mooy sabab bi, maanaam bokkuñu fi nekk. Bu Yàlla defoon nag fa in kaanu bu ñu nekkee aksara gën a bari min zalik, mooy bu ñu gënee bari kenn, nga xam ne maanaam uxtu lil ummi gi mbokk ci wàllu ndey gi daa ëpp kenn, nga xam ne ñaar lañ, wala al axu lil ummi mbokk mu góor mi nga xam ne moom néew bi ndey donc lañ bokk dafa ëpp kenn, nga xam ne ñaar lañ, kon fahum ñoom shurakaa'u fi sulus. Buñ ëppee kenn moom mën naa mu ñaar, mën naa mu ñett, mën na wii. Kon fahum shurakaa'u fi sulus, na nga yëg ne yow miy miraas ñooñu ñoo bokk sulus bi. Moo tax ñuy jàngale ci buntu sulus di wax ne sulus ñett rek koy doon, bokk na ci ñetteel ba muy maanaam mbokk ci wàllum ndey. Su fekkee ne Yàlla dafa def maanaam mu limu mbokk ci wàllum ndey, bu ñu limoo subaa sulus la ñuy doon. Waaye mbokk ci wàllum ndey nag ñu gaaw a rot lañ, daanaka la ñuy doon bëriwul. Moo tax am ñu naan kalaala gi ñu ngi ko jëlee ci maanaa baat bi firi al kal muy lot, ndax ñoom daanaka bala ñoo doon danañ sonn de. Am ñu wax loolu, am ñu ne baatu kal mi ngi jógee ci aw zaxaru bi firi ginnaaw, nga xam ne maanaam mooy li néew yi bàyyi ginnaawam. Am ñu wax ne baatu kalaala bi mi bàyyi ko ci ikli, ala kulli haal loolu xilaaf lugawi la. Waaye bu fi bàyyi nekkee mu daanu, su fi maam nekkee mu daanu. Juróom benn ñi buñ fi nekkee maanaam bokk ci wàllum ndey duñ doon dara. Wa in kaanu akthara min dalika fa hum shurakaa'u fi sulus. Kon baatu kalaala dafay tegtale ne furuu yi muy maanaa banqaas yi ak lu ñu wàcc wàcc, bu ñu bu furuu yi nag yëgal ne maanaa doom yi lañ jublu ak lu ñu wàcc wàcc, lu ñu sufe sufe, usuul yi itam kadalika ak lu ñu yéegi yéeg mën nañoo rotal mbokk ci wàllu ndey, mën nañu koo rotal maanaam. Ndax borom bi subhaanahu wa taala mbokk ci wàllu ndey doon loowu leen lu dul ci masala bi nga xam ne moom mooy li ñu tuddee masalul kalaala. Fahum shurakaa'u fi sulus. Léegi fahum shurakaa'u fi sulus gii am na masala boo xam ne boroom xam-xam yi dañ cee waroo, te moom boroom téere bii ma tudd dafa mel ne lim lëngal mooy ne maanaam muy masala bi ñu tuddee masalul mushtarak. Kon nag li ñuy jàngale dafa mel ne ki ñi gën a concerné mooy ñi nga xam ne jotoon nañoo xam lu bëree bëri ci wàllu miraas, ñoom ñoo koy gën a mën a xam. Su Yàlla defee maanaam am na masala mu daan tuddee mushtaraka, borom alfi borom matn rafi day wax ne wa in tajid zawjan wa umman warisa wa ixwatan lil ummi xaadu sulusa wa ixwatan aydan li ummin wa abi wastaxraqul maala bi fardi nusubi fajaalhum kulluhum lil ummi wa jaala abahum xajaran fil yami. Maanaa loolu ñi jàng masala mustaraka xam nañ ko, mooy ku faatoon tey bàyyi fi boroom kër ak ndey, wala sax bu fi ndey nekkul maam mën naa taxaw taxawaayam, mooy maam bu jigéen, ak maanaa ñaari doom yoo xam ne ñaari mbokk ci wàllu ndey, maanaa ñaari mbokk ci wàllu ndey, ak maanaa yeneen ay mbokk yoo xam ne ñoo moom ñoo bokk ndey baay, maanaam ay ashiqaale. Xam nga foofu dañ laa waxoon ne la masala mu mel noonu da nga koy def juróom-benni xaaj. Soo ko defee juróom-benni xaaj, nga jël borom kër nga ne ko léegi yow amal nisif, muy ñaata? Muy ñett. Nga jël ndey, ndegam moo fi nekk, bu fi ndey nekkul maam bu jigéen mën naa taxaw taxawaayam, mu jël ab sudusam, ndax ndey itam bu fekkee ne maanaa doom maanaam lu mu ëpp ñaari mbokk dañ fay nekk, bu fekkee ne lu ëpp ñaari mbokk dañ fay nekk maanaam sudus lay doon. Nga jox ab sudusam muy un, maanaam kon li génn ñaata la? Ñeent génn na, mu def ñaata? Deux. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñëw bi ndey dong lañ bokk te ëpp kenn, te ëpp kenn. Xam nga waxoon nañ fii léegi ne fa in kaanu akthara min zalik fahum shurakaa'u fi sulus. Kon léegi dañoo war a doon sulus ba, nga xam ne kon masala bi dañoo ne ñaari ñaar doo nga ci def, te ñaari mooy sulus bi, maanaam juróom benn, maanaam ñaari mooy sulus bi. Kon ñoom buñ demee jël ko, suñ ko demee jël maanaam Mbokk yi nga xam ne ñoom néew bi ñoo bokk ndey ak baay, comme que ñoom dañ doon xaar rek aw des, waruñoo doon, waruñoo doon, ndax képp koo xam ne ngay xaaru des bu jeexee da ngaa war a rot. Léegi nag loolu moom la Seydina Omar njëkkoon a atte, moom la Seydina Omar njëkkoon a atte, waaye dañoo dem ba benn bis loolu xewaat. Masala moom dafa xew ñaari yoon jamono Seydina Omar. Bi mu xewee, ñu ñëw ne ko yaa amiral mu'minin, li nga def ndax seetlu ko ko, ñii nga jox maanaam sulus bi ñu bokk ko, ñoom néew bi ndey dong lañ bokk di, te ñun ñoom néew bi ñoo bokk ndey ak baay. Kon léegi ndax duñ jël suñu baay jàpp ko muy am mbaam mu fori nele, ndax kon alaysatil ummu tajma'una, est-ce que kon ndey duñu boole? Dëgg la, bu fekkee dañoo bàyyi seen côté baay danañu mën a jàpp seen côté ndey. Mu ne aha kay, daal di sédd la miraas ma ca noonu, nga xam ne kon dafa la moo tax ke borom masrame naan la faj'alhumu kullahumu lil ummi waj'al abaahu xajaran fil yam, na jàppee suñ bàyyi muy doj wuñ sànni ci géej gi rek, nga xam ne moom maanaa doonu day mel fi nekk. Loolu lañ jële ci Omar, loolu lañ jële itam ci Ousmane, loolu lañ jële itam ci Ibnu Mas'ud ak Zayd Ibnu Thabit. Waaye dégg nañ ci Ali ibn Abi Talib mu ne laa yushriku baynahum bal yaj'alu sulusa li awlaadil ummi wala shay'a li awlaadil abawayn wal xaalatu haadihi li annahum asaba. Loolu nag boo xoolee moo gën a wér de. Nee na dara lañ ashiqaa yi du doon, ashiqaa yi duñ doonu dara. Mbokk yi nga xam ne ñoom néew bi ñoo bokk ndey ak baay, comme que ñoom dañ doon xaar te léegi jeex na, kon ñoom duñ doonu dara. Loolu Seydina Ali wax. Léegi loolu boo gisee ñu wax na ne boo seetloo dëgg-dëgg mooy li gën a wér, mooy mbokk yooyu nga xam ne mu ñoom ñoo bokk ak néew bi li nga xam ne mooy ndey. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne bu ñu limoo fa in kaanu akthara min zalik, daa waxoon ne foofu surakaawu fi sulus, nañ bokk sulus ba. Léegi bu fekkee ne maanaa borom bi subhaanahu wa taala dafa jël mbokk ci wàllum ndey wax ne bu ñu limoo nañ leen jox sulus bi, yow boo jëloon ashiqaa yi mbokk yi nga xam ne ñoom néew bi ñoo bokk ndey bàyyi nga bëgg leen cee boole, kon day mel ne da ngaa bëgg a boole ñaar yoo xam ne suñu borom da koo teqale, da ngaa bëgg a boole ñaar yoo xam ne borom bi da koo teqale. Ndax Yàlla bi muy wax ci masala mi, mi ngi doon wax ci masala mbokk yi bokk néew bi ndey képp la waxoon ne bu ñu limoo fa in kaanu akthara min zalik nañ leen boole sulus bi. Yow nag boo bëggee xëcc ñële ashiqa yële bëgg leen cee boole, kon da ngaa bëgg a fekk ñoo xam ne suñu borom da leen teqale nga bëgg leen a boole. Ñaareel bi, beneen qaayida daf ñoo waxoon ne, beneen qaayida daf ñoo waxoon ne mbokk yi ci wàllum ndey asxaabu furudin la, ay cër lañu am, suñu borom moo leen jox ay cër. Bu dee mbokki ashiqa yi nag ñoom amuñu cër, ñoom dañ doon xaar rek. Dafa am xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alxiqul furuda bi ahliha fama baqiya fa li awla rajulin dakar. Maanaam bu fekkee ne daa am ñu war a ami cër nekk fi, nañ leen jox seeni cër ba mat, la ca des góor ga fa gën a jege ñu jox ko. Te xam nañ ne ñi nga xam ne ñooy borom cër yi suñu borom moo farataal seeni cër. Bu dee ci masala mii nag Yàlla def ne ñoom bañ jëlee seen cër ba noppi muy sulus boobee di ñaar ya dara dafee desatut luñ mën a jox ashiqa yi. Kon ñoom dañoo waroon a toog itam aw lay dong lañ indil Omar, Sayyidina Omar aw lay lañ koy indil. Waaye li nga xam ne boo xoolee dëgg-dëgg maanaa mooy li nusuus yi joxe moom mooy waruñu woon a doon. Donte nag maanaam loolu tam doon loolu leen moom mooy mazhab Maalik, moom lañ jàng ñun ñëpp ci mazhab Maalik. Waaye li nga xam ne boo ko xoolee boo topp nusuus yi loolu la lay jox moom mooy waruñu woon. Leneen li ci des mooy kon ñun fuñ jëlee alquran, gis nga lu aju ci wàllu miraas lépp indi, yenn yi da koy junj, yenn yi maanaam du ko leer, yenn yi mu leeral. Léegi mbokk yi nga xam ne ñoo néew bi ñoo bokk ndey ak baay di ay góor, wala ñu bokk ak moom ndey ak baay tey ay jigéen, wala sax ñu bokk ak moom ndey képp, baay képp laa bëgg wax, wala tey ay góor, wala ñu bokk ak moom baay képp tey ay jigéen, ñooñu kon seen miraas fu ñu ko jëlee? Alquran dana yastaftunaka qul illaahu yuftikum fil kalaala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Foofa la suñu borom leerale miraas moom. Maanaa in imru'un halaka, su fekkee ne nit daa faatu, in imru'un halaka laysa lahu walad, bu fekkee ne nit daa faatu te amul doom, même yéege nañ ci ne maanaam bi mu ne in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, déggaale nañ ci même bàyyi nekk fi. Xam nañ ne même bàyyi nekk fi, ndax bu fekkoon ne maanaam bàyyi nekk fi kenn du wax ne, ndax bàyyi day yiir mbokk, bàyyi day yiir mbokk. Kon biñ ne in imru'un halaka laysa lahu walad, Dañ ciy déggaale ne kon ndekete kalaala mooy koo xam ne daa faatu bayu fi doom bayu fi baay, ndax in imru'un halaka laysa lahu walad jooju déggaale nañ bi mu ne walahu uxtun rek xam nañ ne bàyyi nekk, xam ne baax bi mu ne walahu uxtun rek xam nañ ne bàyyi nekk moom. Moo xamal ne kon kalaala dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa faatu bayu fi baay bayu fi. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uxtun falaha nisfu ma tarak, falaha nisfu ma tarak, wala uxtun falaha nisfu ma tarak. Waaye uxtu boobu nag maanaam bàyyil xel ne du uxtu min ummi, maanaam uxtu shaqiqa la, moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay jigéen ñi. Falaha nisfu ma tarak. Wala uxtun nag moom da ko wax rek pour nga xam ne même bu fekkoon ne al uxtu lil abi la sa uxtu shaqiqa nekk fii tam kasaalika noonu ñoo bokk benn at. Falaha nisfu ma tarak wa huwa yarisuha in lam yakun laha walad. Kenn doom nekk. Fa in kaanat isnatayni falahuma sulusaani mimma tarak. Buñ nekkee ñaar lañu nañu bokk sulusaani. Su fekkee ne ñaari mbokk yu jigéen lañ, nañ bokk li nga xam ne mooy sulusaani. Kon dégg nga ci ne mbokk mu jigéen mi bokk ak néew bi ndey ak baay wala mu bokk ak moom baay nisf lay doon ndegem dafay wéet. Buñ nekkee ñaar ñu doon sulusaani. Ashaqiqatu waaxida nag maal uxti lil abi, maanaam mbokkum shaqiqa moo xam ne moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay ànd fekk koo xam ne moom néew bi ñoo bokk baay, maanaam kii jigéen la bokk néew bi ndey ak baay, kii jigéen la bokk néew bi baay, wala sax ñu ay mbokk yu jigéen yoo xam ne ñoom néew bi baay dong lañ bokk. Kon su boobaa yëgal ne shaqiqa bi day jël nisif la ca des, maanaam mbokk mu jigéen moomu wala mbokk yu jigéen yooyu ñëw takk mi la li nga xam ne mooy as-sulusayni. Kon bu subaa masala moomu tudd juróom-benni masala, juróom-benni xaaj lañ ko defoon. Jël li nga xam ne mooy nisif bi ñu jox ko maanaam al uxtul waaxid, shaqiqa bi nga xam ne waaxida la, kenn la, boo ko joxee muy ñett, sulusaani yi génn gut. Kon al uxtu lil abi wala al axawaatu lil abi ñoom mën nañoo dem jël ci seen sulusaani, maanaam mën nañoo ñëw takk mi la sulusayni mu génn, maanaam sulus la ñu doon foofu noonu ci masala moom ma wax, waaye sulus boobu boo xoolee moom la ñu tuddee takk mi la sulusayni. Su fekkoon ne shaqiqaat yi nag dañoo mat ñaar ba jël sulusayni mu jeex, kon subaa da nga yëg ne al axawaatu lil abi maanaam du ñu doon, comme ni mu jiite woon ci banaat yi ak banaatul ibni. Banaat yi mooy doomu jigéen ñi bu ñu fi nekkee te mat ñaar rek banaatul ibni yi duñ doon nag, waaye bu fekkee ne kenn la kon yëgal ne banaatul ibni yi kasaalika danañ mën a ñëw takmila sulusayni. Su fekkee ne ay mbokk lañu, wa in kaanu ixwatan rijaalan wa nisaan fa li zakari mislu hazzil unsayni la borom bi subhaanahu wa taala wax. Bu fekkee ne ay mbokk yu góor lañ, mbokk maanaam ay mbokk yu góor lañ, maanaam di ay góor ak jigéen, maanaam ay mbokk la ay góor ak jigéen lañ, kon su boobaa góor ñaar jigéen benn lañuy def. Waaye léegi fan lañu jëlee ci ne ki rey nit ki du doon, fuñ ko jëlee? Fan lañ ci alxuraan laa wax de, bu dee sunu moom leer na ko. Fan lañu jëlee misaal ci ne maanaam ab jaam du doon? Fuñ jëlee ci ne koo wuuteel diine du doon? Fuñ jëlee ci ne koo xam ne dañoo gore lennam al mubaab day doon? Fuñ jëlee ne xunsa kazalika, masala yooyu fuñ ko jëlee? Ak maam bu fekkee ne dafa ànd ak mbokk, maam ak mbokk, te mbokk yi nekkuñu maanaam mbokk ci wàllum ndey, ndax mbokk ci wàllum ndey mu ne yoon naa la moom da koy rotal, waaye yeneen mbokk yi des ndax masala yu mel noonu. Fan lañu jëlee li ñuy tudde al awlu muy compoo? Fuñ jëlee li ñuy tudde ar raddu muy war a dolliwaat? Fan la ñu jëlee li ñuy wax maanaa zawul arham mooy waroon meen yi ci def, yeneen waroon meen yi nga xam ne am nañu leen di doon loo? Ak fuñ jëlee maanaam baqiyatul asaba, ñeneen ñi nga xam ne dañuy asabaal ñooñu kazaalika maanaam fu ñu leen jëlee? Ku mel ne ibnu fu ñu jëlee cëram, ibnul ibni fu ñu jëlee cëram, bàyyi fu ñu jëlee cëram, xëy na bu bàyyi leer na moom, waaye ku mel ne ay bàyyi tax xaadim maanaam asaba yooyu ñooñu ñëpp fu ñu jëlee seen cër ci alquran karim. Ak li nga xam ne mooy mbokk yi nga xam ne duñ ay mbokk ci wàllum ndey, bu fekkee nañ fee ànd ak ay banaat doomu jigéen wala ñu ànd feek maanaam banaatul ibni, yooyu ñooñu fu ñu jëlee seen miraas. Borom téere bi nee na hunaka tanbihat wa isharat daqiqa ya'suru fahmuha ala ghayri almutaamil. Am na ay junj yoo xam ne ku settantalul alquran dëgg-dëgg doo ko mën a dégg. Waaye bu dee alqaatil mooy ki rey néew bi, ki ko rey tey jii tey te bokkoon ak moom ndey ak baay ci misaal, wala moom néew bi ñoo bokk ndey ak baay waaye dañoo bokk diine, fan lañu xamee ne duñ donn? Mooy dañoo xool xikma bi tax suñu borom di donn loo, xikma bi nga xam ne moo tax yàlla di donn loo lañ xool. Ñu gis ne xikma bi tax yàlla di jël alal ji di ko séddale ñi fi def mooy kemtulaay niñ jegee néew bi ak kemtulaay maanaam njëriñ li waroon a bàyyi koo, maanaam laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. Te nag naf boobu yi nga xam ne maanaam borom bi wax na ne xamu leen ba xam mën naa bàyyi ko ci ki nga defee ne sax wartu woon a doon njëriñ, mën noonu la bàyyi ko ci moom ñëw ci yow. Naf boobu bi waa ji reyee rek Kooku dara daa daal di ñëw moom. Waa ji reyee waa ji, maanaa illa bi taxoon ñuy doon loo moom daf ko moom moo ñëw xëtt, moo ñëw xëtt ko. Kon li nga xam ne moom la jot a garder muy mujibul irs, muy lu waroon a tax muy donn, maanaam rey gi mu rey waa ji mu waroon a donn, loola dafa contranteeg nafu bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala waxoon ne moo tax ngeen di doon. Kon ñu yëg ne kon ndekete rey bokk na ci maane yi gën a rëy loo xam ne bu ko nit ki defee ka muy donn duutu ko mën a doon mukk. Ñaareel bi itam borom bi subhanahu wa taala daa waxoon ne wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitabillah. Te gis nañ ne kii bi mu reyee mbokk mi loolu génn dagg meen gu gën a rëy amut, dagg meen gu gën a rëy loolu amut. Beneen qaayida boo xam ne da lay wax ne la man istaajala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi, koo xam ne da ngaa yàkkamti dara te waxtoom jotagut dañ lay mbugale xañ la ko. Ko yàkkamti dara te waxtoom jotagut, man istaajala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi, loolu qaayida la. Kooku itam bu ci sukkandikoo woon mën nañoo wax ne kon moom qaatil bi du rey, ndax bëgg a doon na tax mu gaaw rey mbokkam mii pour bëgg a am ci alal ji, ñu daal di jëflanteeg moom maanaam li nga xam ne mooy ab safaana. Kon loolu ab junj la buy wane ne maanaam kooku warta doon. Beneen bi ci def loolu itam ci la ñuy xamee ne al muxaalif li diinil mawruus la irsa lahu. Waa ji nga xam ne moom la ñuy waaj a doon, rakkam bii bokk ak moom ndey ak baay wala magam bii bokk ak moom ndey ak baay te bokkuñu diine itam du doon. Ndax lu tax? Qad taarada al mujib alladi huwa ittisaalu nasab al mujib lil irs wal maani alladi huwa al muxaalif fi diin al mujib lil mubaayana min kulli wajhin. Xam nga waroo ci diine rek dafa daal di indi maanaam ak sore côté nasab bi moom moo indi woon ak jokkalo ba taxoon ñu war waaj a doon, waaj a doon loo waaji, waaye nag muxaalaf fi diin daal di ñëwaat soree la leen lool. Alquran innamal mu'minuuna ixwa la wax, innamal mu'minuuna ixwa la wax, maanaam sifatul iman la wax ne moom ci la uxwa ji di nekk. Waaye kii bi nga xamee ne Yàlla def na maanaam moom bokkut ak magam ji wala bokkut ak rakam ji diine, mu bàyyee na gu rëy daa di am seen diggante goo xam ne moo gën a rëy maanaam côté askan moo tax ñu notal wet googu, moo tax ñu notal wet googu yi nga xam ne mooy wetu askan. Loolu borom bi subhanahu wa taala gën na ko leeral ba tax na kon bu fekkoon ne ab jullit daa faatu, alalam ji day daal di tuxu jëm ci ña ko gën a jege di ay mbokki jullitam, maanaam bu fekkee ne seeni diine maanaam dëppoo na, bu fekkee ne dañoo soree nag kon su boobaa al uxuwa diiniya muqaddama ala al uxuwa nasabiyya, maanaam mbokku diine gi dañuy jiital ci mbokku askan. Ibnu Qayyim dafa wax ci téere bu ñuy wax Jilaa'ul Afham ne settantalal bu baax ci ayatul mawaaris, borom bi subhanahu wa taala ni mu jële li nga xam ne mooy ak donn aj ko ci li nga xam ne mooy ak zawjiya, te waxut ne walakum nisfu ma taraka imraatukum wala nisaaukum, ñeel na leen genn wàllu li seeni jigéen bàyyi wala seeni seen te wut loolu. Dafa jëfandikoo baatu zawja, te xam nga zawja maanaam baat bi dafa am lu ci nekk luy wane maanaam isaan bi anna hada tawarrus innama waqaa bi zawjiya, day yëgle ne maanaam donn googu mi ngi amee ci zawjiya, mooy ak xeetoo, xeetoo ak xeetoo. Te xeetoo googu boo xoolee ci gëm Yàlla ak yéefar bi ak tasaabul amul seen diggante, ak xeetoon te amul seen diggante, maanaam kon ak donn du am seen diggante. Loolu moo tax nee na mu jëfandikoo baatu azwaajukum jooju, nga xam ne même borom kër gi bu fekkoon ne maanaam soxna yi boog laa bëgg wax, bu fekkoon ne suñu borom dafa jëfandikoo baatu nisaa bi wala mu jëfandikoo baatu maanaam imraa, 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 imraa baat la boo xam ne si maanaam jamu ba mooy nisaa, dégg nga, ba maanaam jamu bu bokkut ak mufrad ma la, imraa jamu ba mooy nisaa, dégg nga. Kon maanaam baat bi mu jëfandikoo wax maa taraka azwaajukum day yëgle ne maanaam bu fekkoon ne ki gëm Yàlla la ak ki nga xam ne ak yéefar ak sax am seen diggante. Li ci des mooy ab jaam bu ñu waxee ne du doon, fu ñu ko jëlee daam jaam du doon, kenn du ko doon. Kaw nu laa yuras moom leer na, ndax jaam ci boobu daa amul alal ju ñuy doon, lu mu fi bàyyi ne ab sangama ko moom. Jaam amul alal ju ñuy doon, laysa lahu maalun yurasu an bal kullu ma maahu fa huwa li sayyidi, maanaam jaam bi lu mu yor lu ne sangama ko moom, koo tax moo tax kooku ñu wax ne maanaam kenn du ko doon. Amma lu tax moom du doon, ndaxte laa yamlik du moom, jaam bi du moom, ndax lu tax bu moomoon rek sang ba jël ko, bu moomoon rek sang ba jël ko maanaam. Kon boo xoolee day mel ne ab ajnabi la ci néew bi, ab ajnabi ci néew. Kon boo déggee ñu naan li zakari mislu hazzil unsayayni wala ñu naan lakum nisfu maa taraka azwaajukum wala li kulli waahidin minhumaa yooyu nag ñoo ngi koy wax ci ki nga xam ne yata'attaa minhul milku tamalluk, kooku maanaam moom la ñuy wax, kooku ku maanaam moom, waaye bu dee jaam maanaam mënta moom. Kon yëg nañ ne kon du doon. Amaa koo xam ne lennam daa doon ak gor, lennam den jaam, kooku maanaam tatabaadu ahkaamuhu, xam nga ay ahkaamu sharia tatabaad, maanaam attey sharia yi léeg-léeg dafay xaw a tabaxu tuuti, maanaam dañ séddale léeg-léeg.
Maanaam côté bi mu laal tuut ci as gor dana ci doon, côté bi mu laalul ci as gor du ci doon. Moo tax mu baaxaat ñu di ko doon, moo tax mu baaxaat ñu di ko doon loo. Bu fekkee ne moo tax mu baaxaat day doon ñu di ko doon, day doon ñu di ko doon ba tey, day yiir sax kemtulaay li nekk moom ci xurriya. Leneen li ci des mooy lu mel ne xunsa, al ahkaamu tatabaat, lu am solo la, qaayid la bu am solo boo xam ne dafa fekk biir àtte sharia yu bëri. Bu dee xunsa nag mooy ki nga xam daa am cërub góor am cërub jigéen, suñu borom am na ñu ko sàkkee, ñu ko bindee. Kooku moom fu ñu jëlee miraasam, kooku dañ naan benn muy koo xam ne ak ngóoraam leer na, wala ak njigéenam leer na, wala sax mu lënt, ñaar yooyu ñoo fi nekk. Imma an yakuna waadixan dhukuriyatuhu aw unusatuhu aw mushkila. Benn ñu xam ne kii góor dëgg la, wala ñu ko xam ne kii jigéen dëgg la, wala mu lënt, xamuñu góor la xamuñu jigéen la. Su fekkee ne xam nañ ne kii góor dëgg la ndax gis nañ ne maanaam ab sawukaayam képp moom lay jëfandikoo, kon dañuy xam ne kooku maanaam bu fekkee ne saw moom lay def, dañuy yëg ne kon góor la. Su fekkee ne day gis baax, ñu xam ne kooku ba tey kadalika xëy na sax le moom nekkul qaida mutarida ci maanaam albawlu, ndax góor dana ko def, jigéen dana ko def, waaye ala kulli xaalin mën nii ak li nga xam ne mooy maanaam alxaydu mën nañ leen teqale. Bu fekkee ne xaydu da koy gis ñu xam ne góor jigéen la, bu fekkee ne maanaam day gis almani ñu xam ne góor la. Kon loolu day daal di leer foofu moom, kooku moom amuñ ci wax, ñun dañ koy àtte. Bu fekkee ne maanaa dafay gis xaydu dañuy xam ne léegi jigéen la, ñu àtte bi jigéen lañ ko jox. Su fekkee ne day gis mani ñu xam ne góor la, àtte góor lañ ko jox, foofu leer na. Léegi nag su fekkee ne dafa lënt, su fekkee ne dafa lënt, xamuñu ba xam góor la, xamuñu ba xam jigéen la, maanaa kon ni ñuy def mooy dañuy xool kooku bu ñu taqdiiree, dañuy taqdiir ñaar, dañuy taqdiir ne góor la, taqdiiraat itam ne jigéen la, te xamuñu, xam nañ ne maanaa ñaari taqdiir yooyu képp lañ mën a def, ndax lu ko mooy ñu tooñ, ndax lu ko mooy buñ ko ba jàppewoon góor ba muy tuur ñu tooñ ñi nga xam ne ñoom la war a àndal doon muy war a fay, ndax boo ko taqdiiree muy góor te muy jigéen maanaam fil xaqiqa kon tooñ nga ñi nga xam ne ñooy war a fay, ñu waroon a àndal doon. Moo tax yaakaar buñ yaakaar ne boo taqdiiree te bëgg caa dogu da ngay tooñ war a fay, moo tax maanaam joxuñu ko li nga xam ne moo tax joxuñu ko li gën a bëri, maanaam jàppuñu ko góor ba tax ñu koy jox cëru góor, ndax kon boo moytuwul ñu tooñ ñenn ci war a fay. Waaye itam joxuñu ko li gën a néew, joxuñu ko li gën a néew ngir dañuy jamtal ne boo moytuwul ñu tooñ ko moom tam, ndax mën nañ koo jox li gën a néew jàppee ne maanaam jigéen la fekk ñu tooñ ko. Ba tax na kon léegi li ñuy def mooy dañuy tawassut bayna al-amrayni, dañuy digg doomu. Alxuraan nee na i'dilu huwa aqrabu li taqwa, te noonu amuñu benn tariqa bu ñu mën a jaar pour maandu lu dul maanaam nii nu def, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Moo tax ci misaal bu fekkoon ne nit ki daa faatu bàyyi fi doom bu góor boo xam ne si maanaam xam nañ ne góor dëgg la ak koo xam ne si maanaam xunsaa la, alal ji dañ naan nañ jàppee ne ñaari góor ñoo fi nekk. Suñ jàppee ne ñaari góor ñoo fi nekk, kon subaa masala mi luy wére ñaar kepp. Ñu xëy wër ba diggu daan ne ah boo moytuwul de duñ ñaari góor, boo moytuwul góor la ak jigéen. Masala mi war a wére ñaata? Ah, ñett, war a wére ñett. Nga xool diggante ñaar ak ñett ñu def tabaayun, yi ñu xam luy tabaayun, nga daal di jël deux yi nga dóor ko trois, nga deux fois trois mu jox la six. Six yooyu moom ngay jëlaat dóoraat ko ci benn ci xaalab, ci benn ci ñaari xaalaam yooyu, muy nga jël ko dóor ko ci deux yi. Xam nga deux ak trois la woon, nga dóor ko ci benn ci xaalaam muy nga ne trois, nga ne deux fois six mu jox la 12. 12 yooyu nag léegi ni ngay def mooy da nga naan ñaari góor laa koy séddale, kenn ku ne am ñaata? Six. Nga wëlbati ko jàpp ne léegi kat dama koy séddalewaat benn jigéen ak benn góor, góor gi war a am juróom-ñett, am déet, jigéen gi war a am ñeent. Ah, su ko defee nga xool ba nga nattalee ne góor la lam amoon muy cinq, ak bi nga nattalee ne jigéen la li mu amoon muy ñaata? Ah, fële six la amoon, ba ma nattalee ne góor la six la amoon, ak bi ma nattalee ne jigéen la mu amoon quatre, ma boole leen muy ñaata? Muy 10, ma jox ko xaaj bi, maanaam mu def sept, ma jox ko keneen. Man donc foofu rek laa mën a jaar, mënuma jaar feneen. Kon kadaalika maanaam loolu la ñu sukkandikoo ba dindi maanaam miraasul xunsa. Beneen bi ci def mooy miraasul jadd, maanaam maam bu góor bu fekkee dafay nekk al ixwa al ashqa aw li abi, maanaam maam su fekkee ne dafa ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoo néew bi ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, ndax dañuy doon ànd ak moom wala duñ doon ànd ak moom? Alquranul karim de lim tegtale mooy waxi Abubakar ni Siddiq, te Abubakar daa wax ne maam ci boppam day yiir mbokk yëpp, maam day yiir mbokk yëpp, moo xam ay ashiqa lañ, moom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk ak moom maanaam li nga xam ne mooy
Mooy bàyyi képp wala ñu bokk ak moom ndey, comme ni leen bàyyi di yiire daal day taxaw taxawaayam. Dégg nga, bàyyi day taxaw taxawaayu, maanaam maam day taxaw taxawaayu bàyyi. Kon maanaam dañoo war a rot. Léegi loolu fu nu ko xam ne, fan nu ko xamee ci alquran? Dañoo gis ci alquran suñu borom subhanahu wa taala jëlee maam def ko muy bàyyi. Wa id xadara yaqubul mawtu, lu ko jiitu waaye wasa bi Ibrahima bani wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada id xadara Yaqub al mawt. Ba nga ndax yéen da ngeen a teewoon ba nga xamee ne Yaquba ak faatu da koo teewal. Id qaala li bani, ba muy wax doom yu góoram yi naan leen maa ta'buduuna min ba'di, ana lu ngeen di jaamu sama ginnaaw? Qaalu na'budu ilaahaka wa ilaaha abaa'ika, daal cee rek Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Seetlu ngeen bu baax foofu, abaika, ilaahaka wa ilaaha abaika Ibrahima wa Ishaq, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaquba ci topp, ilahan waahidan wa nahnu muslimun. Léegi boo seetloo foofu xam nga Ismail ak Ishaq ku leen jur? Ibrahima leen jur. Alhamdulillahi alladi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Ismail ak Ishaq maanaam Ibrahima leen jur. Léegi Ishaq moom moo jur kan? Yaqub moo jur Yaqub. Kon su boobaa bu fekkee ne Yaqub mi ngi wax ak i doomam naan leen maa ta'buduna min ba'di, ñu naan ko na'budu ilahaka wa ilaha abaika, tudd ca Ibrahima. Ibrahima moom xam nañ ne maanaam lu war a bokk ak doomi Yaquba yi seen baay, seen maami baay, seen maami baay la. Kon gis nañ borom bi subhanahu wa taala tudde maam ak maami baay, mu tudde ko ab, tudde ko baay. Loolu dalil la ci ne kon ndeke aljaddu bi manzilatil abi, maanaam maam bu góor day taxaw taxawaayu wàccukaayu baay, ba tax maanaam lu baay di doon da koy doon, loolu ku baay di yiir mu yiir. Kon foofu la ñu sukkandikoo qaayida boobu. Léegi maanaam bu fekkee ne borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne maam atte mooy atte baay, bu fekkee ne baana baay dafay nekkut, bu fekkee ne baay dafay nekkut te mu nekk fekki doom, ñoo bokk benn at. Kadaalika itam day yell maanaam atte maam nekk même atte baay ci war a yiir mbokk yi nga xam ne duñ même la xëy ummi, ndax mbokk yi bokk ne bi ndey kepp moom kooku mafruux min, xam nañ ne maanaam maam da leen yiir, waaye même mbokk yeneen yi ci def nga xam ne maanaam dañoo bokk ak néew bi, maanaam dañ leen war a daaneel. Waaye dafa mel ne ñun defuñu lool de, dafa mel ne ñun li ñu jàng fii moom mooy rek duñ daan, ndax sax dañ naan na miraas yi nga xam ne fii mooy mazhab Maalik moom maanaam daaneeluñ ko moom. Ñenn ñi da gën a xiyaasaat daan idaa kaana ibnul ibni, maanaam doomi doom, bu fekkee ne day taxaw taxawaayu maanaam Ibnu, waa lu teewoon kon maam mën a taxaw taxawaayu baay. Idaa kaana ibnul ibni maanaam yunazzalu manzilatal ibni, limaada laa yunazzalu jaddu manzilatal abi? Loolu tam maanaam mat naa laaj, loolu mat naa laaj. Su fekkee ne maami baay day yiir doomi mbokk, borom xam yëpp dëppoo nañ ci da koy yiir, kon lu teewoon maanaam maami néew bi war a mën a yiir mbokkum néew? Kon ñi nga xam ne ñoo doon loo maam ak mbokk daal teg ci moom amuñu sax lu ko junj sax, amuñu itam maanaam benn xiyaas bu wér. Bu dee masailul awlu nag muy compoo fu mu jógee, kooku yustafaadu xukmuha min alquran, ab atte ñu ngi ko jële ci alquran, ndax borom bi subhanahu wa taala ñi war a doon ñëpp da leen a taqdiiral seeni cër, kenn ku ne da laa taqdiiral seeni cër. Léegi nag ñi doon nii dong la, benn ñenn ñi yiir ña ca des, benn ñenn ñi yiir ña ca des wala ñu bañ leen a bañ a yiir, imma an yaxjuba baaduhum baadan aw la, benn am ci ñoom ñu war a yiir ña ca des wala ñu bañ leen a bañ a yiir. Bu fekkee ne daa am ñoo xam ne dañoo yiir ña ca des, ku mel ne masalan tey jii, ku mel ne masalan maanaa doom bu góor nga xam ne bu fi nekkee doomi doom bu góor du doon, ki ñu yiir benn morot nga xam ne yiir la wut dara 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 dara, maanaam amul dara far, comme ku mel ne maanaam Ibnu ak ibnul ibni, nga xam ne ibnul ibni du fi doon ànd ak Ibnu. Wala bu fekkee ne nag maanaam ñenn ñi dañoo yërantewut, bu fekkee ne ñenn ñi dañoo yiirul ñi ca des, kon nii lay demee. Benn maanaa kenn ku ne li nga war a jël bi nga ko jëlee masala mi daa jeex, kenn ku ne li nga war a jël bi nga ko jëlee masala mi daa jeex, maanaa imma an la tastaghriqa al furuda tarika, wala sax kenn ku ne li nga war a jël bi nga ko jëlee ba noppi masala mi jeexul, wala kenn ku ne li nga war a jël bi nga ko jëlee ba noppi masala mi dafa jeex. Am na si am lu ma leen doon na ko laaj ni ci ginnaaw. Benn ñi fi nekk buñ jëlee li ñu war a jël ba noppi masala bi di jeex tak, wala benn buñ jëlee ba noppi maanaam masala bi day def. Léegi ñu xool, wala sax maanaam Mu jeexal ko, dollee du ci am, manqué du ci am, maanaam dolli ko du ci am, manqué du ci am, wala sax maanaam furuud yi ëpp tarika bi, maanaam ñi war a doon ñoo ëpp li nga xam ne moom la ñu wérale masala bi. Bu dee ci ñaari xaala yu njëkk yi moom kenn ku ne day jël ab cëram mu jeex, mooy su fekkee ne ñi borom cër yi ci boppam masala bi li mu wéree borom cër yi mënuñu ko jeexal, loolu moom wóor nañu ne borom cër yi kenn ku ne day jël sa cër, dañ jël siwaat nag la ci def suñ koy def danañ ci jël siwaat. Waaye moom xam nañ ne bu fekkee ne borom cër yi kenn ku ne bi nga jëlee sa cër ba noppi masala bi jeexut, kooku moom sikki nekkul ci ne foofu kenn ku ne na jël sa cër mu jeex, la ca def ñu xam nuñ ko lijjantee. Wala sax maanaam mu borom cër yi ak li masala mi wéree ni ñu ko jëlee daa jeex rek, kooku moom waxuñ ci dara. Beneen xaala bu mujj bi kay la ñuy wax mooy maanaam borom cër yi ëpp maanaam tarika bi, borom cër yi ëpp tarika bi, xam nga loolu moo jur masala bi ñu tuddee awlu, borom cër yi ëpp tarika bi. Xaala bu mujj boobu ñaar dong, ñaari mbir, ñaar ci ñaari mbir lay wéyee. Benn, maanaam warasa yi nga xam ne ñoo waroon a doon ñu am ñuñ ci manqué mottali ña ca def, maanaam warasa yi mooy ñi war a doon ñu am ñuñ ci manqué mottali ña def, te loolu bu ñu ko defee maanaam tarjeex lay doon boo xam ne amuñu mu rajih, wàññi kenn ki bàyyi ko ca des moom gisuñu wax dëgg Yàlla lu ko war a indi. Kon léegi xaaral saane bi mooy am, mooy kenn ku ne dañ lay jox sa cër kemtulaayal nan ko mane, kenn ku ne dañ lay jox sa cër kemtulaayal nan ko mane, maanaam compoo daal di am seen diggante, comme duyunul xurama az-zaida ala malil gharib, comme ni nga xam ne masalan kii daa yoreel lu man ñetti nit, kenn ku ne mu yoreel ko fukki dërëm te moom maanaam li mu yor fukki dërëm dong la. Ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne da nga ñëw di ko fayeeku, mu yoreel kenn ku ne fukki dërëm te moom mu yoreel fukki dërëm képp. Kon subaa loolu dañuy xam ne maanaam loolu rek moo fi sës, mooy ñu def li ñu tudde taxaasub, foofu lañ ko xiyaas, dañ ko xiyaas ne maanaam moom mi nga xam ne moom lañu war a doon daa mel ne ñii bor la bu mu leen yoreel bu mu leen war a fay, te biñ ñëwee gis nañ ne liñ ci war a am maanaam seeni furu dafa ëpp tarika bi, kon su boobaa maanaam faaw la ñuy wax taxaasub moo ci am. Loolu nag buñ duggee ci ñi jàng buntu maaw lu xam nañ moo jàngale miraas dëgg-dëgg taxut mu téere bi jóg, waaye maanaam xam nañ ne loolu foofu la jógee moom. Ba tax na buntu ba xawlu bi nga xam ne moom la ñuy gis ci téere yi foofu lañ ko jëlee. Beneen bi ci des safaanub loolu dana am mooy masala mi ñu tudde arrad, mooy ñi nga xam ne ñooy borom cër yi, su fekkee ne borom cër yi seenu cër daa jeexalu tarika ba, ñaari anam moo fi nekk, nga xam ne buñ jëlee ba pare day am luy des, dañuy xool ba xam bi mu desee ba pare est ce que am na asib bu fi nekk, bàyyi taxañ fële nañ ko jëlee mu ñëw. Keneen koo xam ne ci asaba yi ku fi jege rek mën ngaa del, mën ngaa ñëw. Su fekkee ne maanaam ñi war a ami cër dañoo jël seeni cër ba noppi, Yàlla def maanaam masala mi maanaam mu def, maanaam mu def am lu def, te loolu gis ñu kenn ku ko yelloo, du asib bu jege, du asib boo xam ne si maanaam bu sori la. Kon delloo ko jox ko kenn ci ñoom bàyyi ka ca def, loolu wax dëgg Yàlla maanaam ak jeng la, maanaam tarjeex la bi xëyri murajih. Buñ ko joxee ñenn ñi bàyyi ñi des, tarjeex la bi xëyri murajih. Suñ demee jox ko keneen koo xam ne jegewut néew bi ba tey kadaalika loolu dafa nekk ak jeng, dafa contrante ji tam wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'd. Kon léegi niñ mën a def mooy delloosiwaat ko, séddalewaat ko maanaam ahlul furud, maanaam raddu masala mi ñu tuddee raddu, dañuy dellusiwaat joxaat ko ñi nga xam ne ñooy ahlul furud, ñu dolliwaat leen kooku itam kadaalika bëgguma wax ne.
Bu fekkee ne néew bi Yàlla dafa def bayu fi ku war a amub cër, bayu fi koo xam ne itam asib la, bayu fi koo xam ne asib la mooy koo xam ne masalan su fekkoon ne borom cër yi jël nañ ba noppi la def mën na ko asabal, bayu fi borom cër, bayu fi asib. Kon léegi mbir mi day wëndeelu ci diggante alalam jooju baytumaal war koo moom, te baytumaal maanaam manaafiul ajaanib la, ay jàmbur ñoo koy jëriñoo, ak diggante alalam jooju war a delluwaat ci ay jegeñaaleem yi nga xam ne ñoo lange ci ñi ko war a doon, ñoo lange ci ñi ko war a doon, te ñooñu moom ñi ko war a doon moom borom xam yépp dëppoo nañ, waaye nag am na ñeneen ñu lange ci ñooñu. Su boobaa ñooñu ñu doon loo leen moo gën a jaadu ñu di ko jël di ko yóbbu baytumaal. Bañ xamee nag ñoom amuñu cër boo xam ne bu ñu leen taqdiiral la bi ahyaani fi kitaabillahi taala, ñu xool kenn ku ne, ñu xool ne seen digganteeg néew bi dafa am ay wasaay di fi jaar. Xam nga waxoon naa la ne bintul ibni day doon, bintul ibni daan doon, waaye ku mel ne maanaa bintul binti gënut. Kon tubaab bintul binti day mel ne fi mu toll nii maanaam waasita bi jaar diggante nag néew yi moom dañ koy wàcce, dañ koy wàcce wàccuwaayu bintul ibni, dañ koy wàcce wàccuwaayu bintu, dañ koy wàcce wàcce bintu, maanaam bintul ibni day taxaw taxawaayu bintu. Su boobaa noonu lañ koy tegalee, noonu lañ koy tegalee ñu ci ni ñu war a yiirante, kenn ku ne maanaam ca ka nga jokk kooka kam mën a yiir
Maanaam day yiiraale ka ca def. Xam nga ni ma bëgg wax leer na nit, waaye maanaam dawul arxaam yi moom yëg nañ ne comme que ne bàyyi fi maanaam borom cër bu war a doon, bàyyi fi koo xam ne fii maanaam bu borom cër jëlee ba def moo war a jël ca des, xanaa baytumaal moo fi nekk ak alal ji dellu ci warasaam yooyu ña lange ci ñoom, te warasa yi nekkuñu fi. Maanaam ku mel ne bintu lim ni bintu moo fa waroon nekk jël ko te nekk, kon léegi bintu lim dañ koy wàcc waay bint mu war a jël maanaam li nga xam ne fii mooy nisif, mu war a jël li nga xam ne mooy nisif. Noonu lañ koy noonu lañ foofu lañ sukkandikoo ci baat boobu. Su ko defee maanaam jihaatul usuba juróom la: al bunuwa ak al ubuwa ak uxuwa ak seeni doom, maanaam doomi mbokk, wala umuma ak seeni doom, ak lu mel ne wala. Su ko defee foofu dañuy jiital toujours ci gën a jege. Bu fekkee ne dañoo jël furuud yi mooy cër yi jox ko ñi ko yelloo te dara des ci, comme ku war ku fa nekkoon di xaar doo doonu dara, doo doonu dara. Waaye bu fekkee ne dara des ko fa nag, ñi nga xam ne ñooy ulul asaba yi ñoom ñoo ko war a doonu, te buñ ko dee doonu kemtulaay niñ gën a jegentee néew bi ci noonu lañ koy doonantee, kemtulaay niñ gën a jegentee néew bi noonu lañ koy doonantee. Jihaatul usuba yi ñu lim ko muy juróom: bunuwa mi ngi fi, mooy ibnu ak ibnul ibni, ubuwa mi ngi fi, maam ak baay mi ngi fi, uxuwa mi ngi fi ak seeni doom mooy ibnul axi, umuma itam mooy alamu, moo xam shaqiq la, moo xam alamu lil abi, moo xam kadalik nga taxaw foofu amu lil ummi bu doonut ak ay doomam, maanaam kadalik, maanaam côté boobu la ñuy jihaatul usuba. Léegi bu fekkee dañoo ñoom nekk dañoo nekk ci benn côté, kon ka gën a jege rek.
Su fekkee ne maanaa dañoo jël cër yi jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo woon te dara desatut, nga xam ne maanaam waroomi cër rek a fi nekk, kenn ku ne jox nañ la wala la nga war a doon te dara desut, kon kii fi ñëwoon taxawoon di xaar di ansib du doonu dara. Su fekkee ne nag daa am loo xam ne dafa des, kon ulul asaba yi ñoom ñoo koy doon.
Nañ koy doon nag mooy kemtulaay li nga xam ne noonu lañ jegente néew bi, sukkandiku ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxiqul furuda bi ahliha fama baqiya fa li awla rajulin zakar. Mu def fu fan la ñu jëlee mbokk yi nga xam ne duñ mbokk yu bokk ak néew bi ndey, maanaam al axawaat al shaqiqaat, fan lañ jëlee ñu war a ànd ak banaat yi? Xam nga dañoo wax ne wala axawaatu in takun banaatu fa huwa maahunna mu'asabaat la borom asraaf yi di wax. Maanaam doom yu jigéen yi buñ fa nekkee ak maanaam wala axawaat yi mbokk yu jigéen yi, moo xam ay shaqiqaat lañ, moo xam li abin la, buñ fa nekkee ak maanaam ay banaat, dañoo waxoon ne kon dañuy xaar la des ñu jël ko. Loolu itam kadaalika fan lañ jëlee masala boobu? Ñëwut ci alquran, dañoo gis ne ñëwut ci alquranul karim luy tegtale ne axawaat yi dañoo war a mën a rot bu fekkee ne banaat yi dañ fay nekk. Gisuñu ko. Ñëwut ci alquran luy wane ne banaat yi muy doomu jigéen bu fi nekkee axawaat dañoo war a rot, loolu amul. Bi loolu amul nag, kon maanaam bu fekkee ne boroom maanaam banaat yi dañoo jël seeni cër ba pare, kon li ci def dañ koy jox axawaat, waaye kenn du ko yóbbu ci ñoo xam ne si ñoo gën a sori, comme ku mel ne ibnul axi wala ñu di ko jox ku mel ne am. Kon boo gisee foofu ñu profité bi leeralaale ko, mooy dafa am lu bëree bëri ci bunti miraas yi loo fay fekk loo xam ne si mën ngaa bañ a xam lii fuñ ko istinbaate ak fuñ ko balluloo, waaye ci ay tanbiyaat yi nga xam ne ba temps yi nii def na ko, keneen ko ci gën a bëgg lu gën a leer, bu la neexee mën koo gën a xool, maanaam ci def yëpp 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 loo xam ne si maanaam luy iskaal la léeg-léeg indi na ko. Kon dafa mel ne ñi ngi taxawan ci wa in fahum shuraka fi thuluthi min ba'di wasiyatin yuusi biha aw daynin, yuusi biha aw daynin ghayra mudarrin, ghayra mudarrin. Mbir moom du aji lore moom mi nga xam ne mooy waaji waaja faatu, bu mu dénk koo xam ne daa war a donn wala muy xañ koo xam ne daa waroon a donn, loolu aaye nañ ko. Moo tax ñu ne la borom bi subhanahu wa taala bi muy jeexal aay mu ne wasiyata min allah. Bàyyil xel na lii ñu doon wax nag la ko tàmbalee ci maanaa yataamaaya ak li ko jaar ci jigéen ñi ak li ko jaar ci maanaa ma yataamaa yi rek mooy ci lañ nekkoon, ndax miraas yi ay yataamaa la ñu wax, la ko fi jaar lépp yëgal ne loolu wasiya min allah, Yàlla ko dénkaane. Dénkaanul Yàlla loolu yi nag daa gën a foor dénkaanul ku dul Yàlla. Moo tax ma ne la saa boo xamee ne nit daa dénkaane ci alalam ne nañ ma ko defal nii, saa boo xamee ne maanaa faatu na nun, kon wasiyata min allah duñ ko mën a jëfee, wasiyata min allah duñ ko mën a jëfee. Kon par force dañuy taqdim wasiyatu, man dénkaan li Yàlla dénkaane ci alal yi kooku moom la ñuy jiital ci moom liñ ci dénkaane. Ndax alquran dafa wax ne laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'an faridatan min allah. Yow ki ngay jox ni nga ko koy joxe xamoo ba xam ni ko ko Yàlla doon joxe lu ci gën a mën a jëriñ waaj ak ñi ngay jox ci boppam. Ndax maanaam nit ci xelam dafa am fu mu yem, nit ci xelam daa am fu mu yem. Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo wax nañ ma ko séddalee la nii moo nu gën a xam suñu bopp. Moo tax bu fekkee ne ndénkaan dafa am ñu ne dénkaane nañ ne kat kooka neewoon nañ ma miraase nii ba pare, bu ñëwee itam ndegam lislaam la ñuy jëfe laa wax, dañuy wax ne ni Yàlla nag neewoon ne kon léegi ndénkaanu Yàlla nu ñu koy def, dañuy laaj loola. Ñooñu fekk ne ay jullit lañ leen njëkk laaj ndénkaanul Yàlla lim dénkaane woon kon nu ñu koy def.
Benn ñu ne dañ koy bàyyi, kufru daal di ñëw, dañ ci mor ma ni gaan Yàlla duñ ci maslaa. Yéen ñi nga xam ne yéen ne maanaa waa ji miraasoon na alal, léegi kon aaya miraas yi maanaa nga xam ne Yàlla bi muy jeex dane wasiyata min Allah, léegi nu ñuy def loolu? Xanaa du ngeen wax ne maanaa kenn du ko jëfe, kenn du ko wax. Moo tax li jaadu mooy dañ ko war a miraas ñi nga xam ne xëylaanu saqat yi ba muy waaj a faatu jékki-jékki rek fas soxna yi daal di jël alal ji maanaam séddale ko doom yi. Seydina Omar ne ko seytaane ci boppam moo corfati sa faatu wax la ko, waaye bis boo faatoo danaa delloosiwaat sa miraas bi, miraasaat ko na ko Yàlla digle. Yow mi sax laa koy digal bala ngaa faatu nga jéem a lijjanti maanaam alal ji nga ko séddale nga jéem ko récupéré ci waat ba boo faatoo ñu def ko ni ko Yàlla santaane. Lu ko mooy boo faatoo danaa raj mu sa bàmmeel comme ni nga raj ma woon bàmmeelu Abu Rixaal. Boo demee ci Ibnu Kasir maanaam leer na fa lool. Seytaane moo corfati dara ci sa faatu yëgal la ko ba tax ngay fas say soxna séddale sa alal say doom, bàyyi boo nga jëlaat alal ji nga siiwaat ko ba boo faatoo li ci Yàlla digle ñu mën ko cee def. Lu dul loolu rek loolu kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Wasiyata min Allah wallahu alim, Yàlla nag xam na ka jubloo lor ak ka jubloo dénk koo xam daa war a doon, waaye itam borom bi subhanahu wa taala xalim la, ko lewet la ba tax na laa yuaajilu uquba, maanaam ka nga xam ne def na luñ ko war a mbugale te gis ñu mu mbugal ko léegi itam dañuy xam ne maanaam xalim ji rek moo waral la. Saa boo xamee ne nit jéggi na dayoo te gis ñu Yàlla mbugal ko, dañuy yëg ne Yàlla nekk gi mu nekk xalim, nekk gi mu nekk lewet moo tax mbugal ma dootu ko sax. Borom bi jeexale ko ne tilka xududullah, da ko fekk lool. Tilka yii doon jàll yëpp xududullah mooy fi Yàlla yem loo nit ñi, maanaam ay frontières Yàlla lañ, kenn waru ko jéggi. Teg ci nag lu am solo muy koo xam ne topp na Yàlla ko yonenteem day, suñ borom dana ko tàbbal ci ay àjjana yoo xam ne ay dex mooy dox ca ron ga. Wa man yuti illaha wa rasulahu yudxilu jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha, ñu di fay ñi way sax ci biir àjjana yooyee. Te loolee nag mooy fawzul azim, wa dalika loolee al fawzul azim mooy tax gu mag. Tekki ne wa man yaasi llaha wa rasulahu, koo xam ne da ngaa mooy Yàllaa ko yonenteem ba tax la Yàlla wax mbaa yonenteem wax ko nga bàyyi ko yow di jëfe sa leneen, wa yataadda xuduudu, dem jalgati xuduudi Yàlla yi, suñu borom moos ne nañ ma joxal kii diw nit ku maanaam ak miraas mi ni mu fasoo ak ni mu ko lijjantee ba lépp kenn ku ne nañ ko jox lii li yow nga ñëw maanaam dem taaddi xududullah fi Yàlla yem la woon nga yataadda xuduudahu, kooku yudxilu naaran, suñu borom dana ko tàbbal sawara xaalidan fiha, ndax moom doo ngay dugg, donte ñeneen a ngay dugg waaye moom masul an nafsihi la, yudxilu naaran. Bu dee ko ne nag maanaam ñun dañuy ànd gi nga xam ne moom la gaañi di ànd di dem, loolu maanaam mu ànd da cay nekk. Kii nag moom ba muy dugg moom doo nga dugg xaalidan fiha, fee ñu ne xaalidina fiha, xaalidina fiha, xaalidan fiha wala hu te ñeel na ko azabun mbugal moo xam ne muhiin mu koy doyadil la. Kon tafasir yi borom bi tuddoon ci wàllu miraas yépp nit ki da ko war a bàyyi wala xel, war cee taxaw bañ ko jéggi, bañ ko jéggi. Loolu nekk na ci dalil bi wane ne al wasiyatu lil waaris mansuuxa. Nit koo xam ne day waaj a faatu ne diw sàngam nañ ma ko joxal nangam te kooka di ko ko war a doon, loolu lislaam nanguwul. La wasiyata li waaris la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Moo tax tilka xududullah day wane ne dénk koo xam ne waaris la, day mel ne da nga koo bëgg a jox àq ju gën a kawe li ko Yàlla joxoon, wala nga manquil ko ko, yow mënoo xam. Benn nga jox ko àq ju ëpp ju ko Yàlla war a jox, wala nga manquil ko lu tolloog li ko Yàlla jox. Loolu moo tax laa wasiyata li waaris. Kon subaa lu ci mën a xew ci ñaar yooyu, bu fekkee ne da nga koo jox lu ëpp àqam, wala nga xañ ko loo xam ne bu fekkoon ne Yàlla miraas na, bàyyi woon na Yàlla miraas mu am lu ko ëpp, kon subaa maanaam taxaddi day daal di dugg, buntu taxaddi day daal di dugg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa wasiyata li waaris. Ñu dégg ci ne wa man yuti illaha wa rasulahu, képp koo xam ne da ngaa topp ndigali Yàlla yi subhanahu wa taala ak ndigali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te benn lañ, njëlbeenoo ko ci tawxiid, ñaareelee ko ci yeneen ndigal yi ci def ala ixtilaafi darajaatiha, aaye wattandiku maanaam yi Yàlla tere te la ci gën a rëy di shirk, romb yeneen maasi ci def ala ixtilaafi tabaqaatiha, kooku yudxilu jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha. Képp koo xam ne daal ndigal Yàlla yi yaa ngi koy taxawee na la ko sa borom subhanahu wa taala digale, yi la Yàlla aaye nga wattandiku yépp, kooku faw dana dugg àjjana, faw dana mucc ci sawara. Te loolu maanaam moo di ak taxe gu mag. Koo xam ne nag dafa mooy borom bi subhanahu wa taala, te buñu nee almaasiya kufru da ci dugg ak lépp loo xam ne ci nekk rek ronam da ci daal di dugg, kooka maanaa la nga xam ne moom lañ ko fayee borom bi subhanahu wa taala indi na ko. Mu def benn masala boo xam ne fii ci la ñuy taxaw, muy wallaati yatina alfahishata min nisaikum. Am na sax ñoo xam ne ñoo ko bëgg a dugal ci ne masala la moo xam ne fii maanaa dañ koo nas, waaye boo seetloo dëgg-dëgg day mel ne maanaa nas gi taxut mu demee noonu. Borom bi daa wax ne wallaati jigéen ñi nga xam ne maanaam annisaau laati, laati dañ koy jamoo lati, donte ñëw ci xiyaas. Borom bi nag lu mu jëfandikoo xiyaas la moom, nu xaaree rek ñu naan ñëw ci xiyaas. Wallaati jigéen ñi nga xam ne yatiina dañoo indi, dañoo dikki alfahishata njaalo, alfahishata njaalo la ñu indi. Su borom da ko melal alfahisha ndax ñaaw gum ñaaw.
Ñooñu fastashidu, na ngeen sàkkoo seedelu alayhinna ci ñoom jigéen ñooñu arbaatan, ñeent ñoo xam ne minkum ci seeni góor la ñu bokk. Jigéen joo xam ne wala jigéen ñi ku ci def njaalo, ku ci njaalo, wallaati yaatina alfahishata min nisaikum. Xam nga naa kon loolu génne ne maanaam yéefar bu fekkoon ne dañ ko fekk muy njaalo, su yoon da cee nekk min nisaikum lan wax, wallaati yaatina alfahishata min nisaikum. Kon bu Yàlla defee ngeen am ñeent ñu seedeenoo mbir ma, fa in shahidu, même ñeent ñooñu du jaagi ne dañuy ñëw rek kenn ku ne daan ne yow la nga ne waaw, nga ne yow la nga ne ba mat ñeent ñu taxaw rek waaye kenn waxut. Déedéet, da ngeen di indi ñeent, fastashidu alayna arbaata minkum, ñeent ñooñu bu ñëwee fastashidu, fa in shahidu, fa in shahidu, buñ seede nga ne fa foofu dañuy wax, pour nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa araamal deru doomu aadama, daanaka bëgg ku ci wax. Ndax sàrt yi ñu teg ci maanaam ne ku ko fekkut ci kuy waliyaas bi daa def ak njaalo waroo ko wax, moom mooy boo ko kenn wax rek, ndax sàrt yi mënut a jëm aslan. Xanaa li ci gën a bëri jamono yonent bi ñu ngi rey ñëpp mooy ñoo xam ne dañoo ñëwal seen bopp ne ñun dañoo njaalo, waaye koo xam ne ñeenti nit ñoo ko fekkandoo ci benn barab, kenn ku ne gisandoo te ñoom ñëpp biñ ñëwee kenn ku ne nangoo wax,
Loolu moom bëri na. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu nit ma saa ñëw ne ko damaa njaalo sax, danaan dem leen ngeen fóonal ma gimiñ gi ba xam daa màndi wala,
ngir rek nu mën a fexe ba kenn du ko duma rek, nañ foon gimiñ gi ba xam daa dafa ma dafa ba xam dara dana ci xëy pour luy wane màndi. Waaye jamono boobu ndeysaan jigéen ñi wala góor ñi boobu ngëm Yàlla da doon dund ci ñoom. Al imra al Ghamidiya keroog ba mu defee njaalo bu rëy gi, wala yàlla billahi taala, léegi njaalo dana woyof, maanaam daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ne ko damaa njaalo, tahhir nii, laabal ma. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba am doom. Mu dem am doom, bis bi mu amee doom mu daal di jël doom ji def ko ci ay maanaam morso, daal di dikk taxawaat ne ko am naa doom. Mu ne ko demal ba feral. Mu dem ba feral, bis ba mu feralee mu indi ko joxaale gone gi maanaam daggu mburu mu téye ko pour yent bi xamaale ne maanaam fi doon sax mën naa lekk bàyyi woon dana mën a lijjanti. Sallallahu alayhi wa sallam door ko booleeg saxaaba yi ñu dem raj ma sànni koy xeer ba mu faatu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ma ko indi ma jullee ko. Sayyidina Omar ca nam tànge woon ne ko da nga ko salli alayha wa hiya zani, da nga koy julli te fekk mu njaalo woon. Mu ne ko kii day tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddaloon 70 ay mooykat Yàlla mu dañu ko. Kon loolu day wane ne jamono booba moom ngëm Yàlla gi mënta bàyyi nit ñi ñuy def dara ba noppi di ko nëbb. Moo tax gis ngeen xadis boobu yi nga xam ne nit daa ba yëg soxnaam ci Ramadan, gis nga jaa arabiyun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam yadribu maana nafsahu aw kama fi riwaya, di wax naan maanaam halaktu wa ahlaktu, alak alku naa alage naa. Ramadan dafa yëg soxnaam ci Ramadan, yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko lu mu doon, mu ne dama waqaatu ala ahli fi Ramadan. Xam nga loolu ba mu koy def moom dong moo ko yëgoon, waaye ngëm Yàlla yi moo taxoon ba nga xam ne bu fekkee nit ki tàbbi na ci njuumte itam du ko mën a muñ aw mu wax. Waaye ànd ak loolu lépp yonent bi sallam sawrutoon moom ci ku ñëw di wax lu mel noonu. Li ko gënaloon daal mooy ku ci Yàlla suturaal ci ñaawteef bu mel noonu la dara wax, yow tam nga suturaal sa bopp te bañ a bokk nag ci ñi nga xam ne dañuy def li ñuy tuddee mujaahara. Ñëpp kullu ummati mu'afan illa al mujaahiroon. Ah, ñi nga xam ne bi moom dañ ci far di fisal sax, maanaam dañ ci far di leeral mën naa ko def ak di ko ndamoo ak di ko waxtaane nag, di ko waxtaane, loolu moom moo gën a rëy ci àddina. Ci Yàlla suturaal daal nga suturaal sa bopp moo lu gënal nga di ko fisal muy fes. Bu njëkk atte bi ñëwoon ci njaalo, borom bi daa wax ne wallaati yaatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arbaata minkum fa in shahidu, bu fekkee ne ñeent ñooñee ngeen indi seede nañu wax seen làmmiñ, kon li ngeen di def mooy fa amsikuhunna fil buyut, jigéen ñooñee njaalo nañ leen tëj ci seeni kër hatta yatawaffahunna al-mawtu, ba keroog faatu di leen dikkal, ba keroog ñuy faatu. Nga xam ne moom loola moo nekkoon uquba ci ku njaalo, mooy dañ lay tëj ci sa kër bis ba nga defee njaalo gi ba keroog ngay faatu doo génn, ba keroog ngay faatu doo génn. Kon defe naa maanaam lu mujj lépp xaw a gën a woyof tuuti, lu mujj li moo gën a woyof, waaye lu mujj li bu fekkee du ko rey moo gën a woyof tuuti. Waaye dañ ko daan dugal ci ab kër moom, fa am si ko ni ngeen leen téye fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawt, nga xam ne kon xabsu gi muy tëj gi foofu lay yem. Bu fekkee ne faat nañ rek léegi maanaam buñ ubbee nañu bu amee nañ jeex. Fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al mawt aw yaj'al allahu lahunna sabilan, wala ba keroog Yàlla di leen defal sabil, mooy beneen yoon boo xam ne bokkut ak tëj leen ci kër yi. Moo tax ñu ne aaya bi nekkul mansuuxa, wa innama hiya mughayyaat, mughayyaat ila dalika al-waqt, maanaam bépp aaya boo xam ne ko wutal gaaya, su gaaya ba jeexee rek su boobaa lay ñëwaat kenn du ko tudde ne lu njëkk la dañ ko nat. Ci misaal, ida nudiya lis salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'a fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Kon aaya googu mughayyaat la woon, dañ ko wutaloon ab gaaya. Waaye saa boo xamee ne njaay mi ñu aaye woon ne bu leen ko def, maanaam sabab bi taxoon mu ne bu leen ko def muy julli gi jeex na, day waxaat ne kon dem leen, kenn du wax ne lu njëkk rek kon dañ ko nas. Kon aw yaj'al Allahu lahunna sabilan ji mu wax, dañoo wax ne maanaam tëj gi dafa nekkoon mu xayyaat, maanaam nañ leen tëj ba keroog, dañ ko tënk ci ñaar, ba keroog ñuy faatu wala Yàlla dina wutal sabil. Te léegi sabil bi am na, sabil bi am mooy suuratu Nuur moo wax léegi ni ñuy def, suuratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun.
Kooku la ca topp azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin, kooku mooy aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Moo tax saxaat yi moom dafa gis ne maanaam aay bi mu xëyaat la woon, dañ ko wutuloon waxtu, moo tax kenn du ko jàpp ne dañ ko nas maanaam. Loolu ci njëlbeenu lislaam la woon ba suñu borom indi li nga xam ne mooy sabil, te mooy bu fekkee ne muhsin la ku njaalo te Yàlla def mu amoon soxna ak sart yi ca sart lépp kutubu fiq yi danañ ko ci tuddaale, maanaam ñu daat koy raj mu sànni ko ay xeer ba mu faatu, wala su fekkee ne du muhsin ñu dóor ko 100 yar. Suñ koy dóor 100 yar nag xikmatu sharia bi nekk foofu, maanaam lan moo tee nit ki sàcc luñ wax ne nañ ko dagg loxo bi, waaye dóor la wuñ ko, kenn dóor la wuñ njaalokat bi itam lu tax waxuñu nañ dagg cërum njaalo ba te bañ koo dóor? Xikma sharia kii tashri la mu tuur, maanaam waa ji sàcc loxo bii mu sàccee, maanaam dañoo wax ne loxo la boo xam ne dafa mel ne cër bu yàqu ci biir ay cër yu wér. Su Yàlla defoon am koo xam ne sàccut sax waaye loxo bii moo ngal wér di nekk na ci koo xam ne si dama day ca docteur dañ ko wax ne ko soo xamee ne dëgguñu ko day wér di gi ci nekk dana àgg ci biir yaram yépp te dana ko lor, te yow sax mën nga caa doxee faatu. Defe naa kooku dana d'accord ñu daggal ko loxo boobu. Léegi dañoo itibaar ne biir mujtama bi mooy société bi ñuy dund, benn nit bu ci beddi koo di sàcc day mel ne benn cër bu yàqu la ci biir cër, ngir yeneen cër yi ci def am amaan sécurité mën a dund ci jàmm, faaw dañuy dimbale bi jëlee ko fi su ko defee ci def nekk ci jàmm. Kadaalika maanaam saa boo xamee ne sàcc boobu dëggulu loxoom boobu nga xam ne amaan moom du fi am, amaan moom du fi am. Sinqiti boo demee ci boo Arwaal Bayaan noonu la ko taalile, noonu la ko taalile. Waaye nag boo demee ci ba tey Zaadul Maad boo Ibnu Qayyim dafa wax ne suñu borom xikma bi mu am ci maanaam dëggulu wut cër bi ñu defee njaalo mooy dafa gis ne nit ki bi muy njaalo bànneex bi cëram yépp a ko yëgandoo, kon buñ daggloo cër boobu bàyyi ci def dañoo tooñ, yépp ko yëgandoo, kon kenn ku ne na am sa wàll ci duma yi. Ñaareel bi itam beneen xikma shar'iyya mooy loolu buñ ko daggoon itam dafa am leneen lu muy topp it, lu muy faatal loo xam ne waa ji bu Yàlla defoon mu tuub léegi tuub sell sell, kon fu muy jëlee ak njaboot te tanaakaxu tanaazalu la Yonent bi alayhi salaatu la waxoon, mu war a am njaboot boo xam ne bi maanaam lam defoon ci lu ginnaaw ba, lam defoon ci ginnaaw ba ci bàkkaar, kooku moom bu ko tuubee te tuub ga sell yeneen doom yi mu amaat ci lislaam yëpp kooku ñun suñu nekk te buñ defoon lee kon loolu maanaam du mën a bon. Kon moo tax sariya bi mu ñëwee dafa dumalu ndegam kooka dafa def li nga xam ne si mooy sañëw. Sañëw nag kenn ku ne xam na ko, bu fekkee ne nag dafa def li nga xam ne mooy ñàkk sañëw, kon su boobaa dañ koy dafa sañëw laa bëgg wax, kon dañ koy rey. Bu fekkee ne dafa sañëwut nag lañ koy dóor 100 yar yoon. Waaye mosoo dégg nag moom liñ naan naqra ma la nara wa nara ma la naqra, dañuy xëy di jàng lu dul gis mukk mukk, di gis lu dul jàng mukk, kenn mës ta gis maanaam fuñ defee loolu. Te mooy mi ngi ci téere bi de, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi natt azaka, waaye yooyu nusus yooyu ni mu dëgëree nusus yi noonu la dëgëree, waaye amuñu doole joo xam ne war nañ cee mën a taxawal ate islam yi. Moo tax suñu gone bu ñu leen ko jàngalee itam duñ koy gis ko fenn ba muy tax ñu weddi man ko doon mën a gëmee dëgg-dëgg mën koo gis, xam nga ne moom jàng Alxuraan da nga xam lii moom mooy atte bi, waaye nag doo ko teg bët moom, kenn du ko du teg bët, doo dégg ñi wax pour mu mën a am. Te moo ne boo amoon day def naa lu bëree bëri li ñu jàmbat dana jóge, ndax Yàlla moo gën a yërëm képp koo xam ne nit nga, Yàlla la gën a yërëm doomu aadama. Li ci gën a bëri rek boo bàyyee lu dul loolu, bu fekkee defoo loolu, nit ki mën naa soppaxndiku te même ka nga xam ne moom la fekk ci soxna muy def lu mel noonu sax mën naa xëy rek rey, wala leneen judd ci leneen loo xam ne ci man nit ki ay awaatib la, ci yëpp ay awaatib la. Saad ibn Mu'aaz dañ ko waxtaane naan daa ko ci sallam ne ko waaw kenn ci noonu bu fekkee soxnaam am kum ca fekk ak góor goo xam ne ab jàmbur la muy sëy ak moom, bu fekkee ne noppi na noppi ci maanaam am njombe wu rëy rëy, te bu reyee waaje itam sharia war koo rey. Sallam sa warut ci tontu boobu. Saad ibn Mu'aaz ne man de bu ma ko fekkoon rey, bu ma ko fi fekk rek di ko rey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne Saad dafa fiir, man nii nag maa ko gën a fiir, sama Yàlla ma gën a fiir. Looloo tax sax nag suñu borom araamal mboolem ñawti, maanaam fiir bi jàpp bi ci nekk borom bi moo tax maanaam mboolem yi nga xam ne ay faayit la mu aaye bu ko laal. Kon mbir la moo xam ne fi mi ngi tasaar, mi ngi tas, mi ngi tas nag wala yàlla billahi taala. Tas nga itam maanaam ay sabab la, mooy jumtukaay yi nga xam ne lislaam da koo doon jëfandikoo pour loolu bañ a tas, léegi dañ ko fee dindi mu jeex tàkk. Léegi kersa dafay amut daanaka, da ngay doon jàmbur jigéen rek bala nga ko mën a gis daanaka day jafe la, xanaa nga dem war a denc soxna da ngay soog a dugg ci kër ga mën koo gis. Waaye bu dul loolu am na yeneen ay fu mel ne Saoudi yi boo fa demee mënoo lijjantee lijjante ndegam ab étranger nga, mënoo lijjante ba gis fa jigéen fa dëkk, mënoo loo sob sob mënoo lijjante ba xam jigéen bu fa dëkk, mënta nekk. Ñoom bu ñu waree dugg marché bàyyi leen ba ci nihaayatul usbu ñu dem ca marché ba wut leen lañ soxla yi lépp ci waxtu woo xam ne fi maanaam kenn du yëngu, ñu dellu si waat ci biir kër yi, kenn du waqar na fi buyutikum fi buyutikum. Waaye buñu bàyyee maanaam wëreelu gi nii, te buñu wëreelu ca nañ war a wëreeloo duñ ko wëreeloo, maanaam dañu wëreelu ci anam goo xam ne nga gis koo xam ne dugg mbedd mi ba mu jeex nga defe daa amoon soxla mais amul soxla, bu jógee duggaat meneen mbedd ba mu jeex amul soxla. Bu fekkoon day dugg mbedd yi ànd ak sax li nga xam ne mooy sutura ak yére yu baax, waaye du demee noonu, du demee noonu. Fekkee jigéen ji moom bu duggee mbedd mi day nekk koy topp ba mu jeex, maanaam mu dëppaat am góor goo xam ne bu xëy day dëppaat mbedd ba mu jeex, ñu ko ñoom ñaar la loolu rek ngi seet ni bépp loolu fi jóg. Kon islam nam yare woon ay doomam loolu moo fi nekk.
Aslan wala sax bu ñu duggee ci biir kër gi léegi télévision yi fekk na fa war a xanaa xamul li ëpp ci télévision yi léegi maanaam wala yas billahi taala loolu ñoom dañ ko xam bi al i'lam li mën a yàq nga yëpp yi gën a jur yi ci la bokk. Te yonent bi sallam daa wax ne saa bu ngeen gisee loolu tasaaroo rek bàyyi ko ngeen xam ne addina ngi ci yoon wa, addina ngi waaj a jeex. Loolu tasaaroo na lool, loolu tas na lool. Kersa daanaka amatul ci góor ñi ak jigéen. Borom bi maanaam duma yi ci teg, dóor yi 100 yar yi ci teg ak rey gim ci teg, loolu mooy xamal leen du lu mu wayefal moom, lu mu réyal la. Wala daani yatiyaaniha minkum, ñaar ñoo xam ne nag yaatiyaaniha dañoo indi faahisa boobu minkum ci yéen, moo xam góor ñi moo xam jigéen lañ, ñooñu fa aaduhuma na ngeen leen lor, na ngeen leen lor ci wax ak yedd ak duma. Su ko defee maanaam dañ ci yéege ne góor ñi bu fekkee ne dañoo def loolu nañ leen di lore, góor ñi dañuy wax nañ leen di lore mooy ñoom dañ leen di yedd ci jamono booba, dañ leen doon yedd. Xam nga ne lii nga def sa morom daw ñu ko def nangam nangam ilaa xiri, yedd yedd xam ne ñëpp ku ñëw rek na yedd, ku ñëw rek na jël wàlla. Loolu day metti lool ci ab góor, daa metti ci ab góor loolu. Bu fekkee ne jigéen la nag la ñu waxoon wax nañ mooy xapp lañ koy def. Kon wallaati yaatiyaani minkum fa aaduhuma jooju da yéege nañ ci ne bu fekkee ne góor la bu defee faahisa boobu yedd, maanaam lor bi ñu koy def mooy ay dañ même sax dañ daan ci jamono boobu dañ daan jël mel ay dàll di ko dóor ci biir mbooloo mi, kenn ku ne jël aw dàll di dóor, maanaam xam loolu da ci am kersa lool ci biir dëkk bi. Bu dee jigéen nag ñu tëj, loolu mooy yor maanaam fa aaduhuma jooju. Kon bu dee xapp bi raaya bi mooy ba ila noonu, bu dee nag li nga xam ne mooy duma yi, bu dee tëj gi ci kër ga fa muy jeexe mooy bu faatoo. Su fekkee ne lor ji la fa muy jeexe mooy fa intaaba. Bu ñu tuubee ñoom ñaar bàyyi bakkaar bi nga xam ne moom lañ doon def rëcc waas laxaa yéwénal faaridu anhuma, kon na ngeen leen dëddu, mooy bu leen kenn lorati. Ku doon def aw ñaawteef ba Yàlla def léegi mu génn ci ñaawteef foofee ba dugg ci lislaam ji leer na ni bàyyi lu njëkk la, kooku bu kenn fàttali. Comme ni nga nit ñi dañoo baaxoo léegi ñuy fàttali lu mel noonu, kon kenn du ko fàttali doomu aadama. Bu fekkoon ne da ngaa dugg ci fàttali maanaam lu mel noonu, kon lislaam ñu bëri bëri duñ ci am ab sag bu rëy. Ndax am na ñoo xam ne buñ dugg ci lislaam yu rëy rëy lañ daan def, waaye buñ duggee ci lislaam qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, al islam yajibu ma qablahu. Kon lislaam saa bu xam nit ki dugg na ci wala mu am lu mu doon def ay njuumte ba génn ci rek, bu baax kenn waratu ko fàttali lu jëkk lool. Inna Allaha kaana tawwaban rahima. Suñu borom nag ku bari ak njëggal la ci ñi nga xam ne ñoo def ay bakkaar, ñi nga xam ne dañoo juum ba def loo xam ne waruñu ko def, waaye ku bari yërmande la itam, ku bari itam lu muy rafetal jëme ko ci doomu aadama yi. Kon aaya boobu ci la ñu dégg ci ne seeday njaalo faaw day mat ñeent, faaw day mat ñeent, faaw itam dañ ci sart seenu maandu. Loolu nag boo ko gisee mooy borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg a suturaal jaam ñi, dafa bëgg a suturaal jaam ñi. Moo tax même aw jigéenu kese bu ñëwee seede ko duñ ko nangu. Bu fekkee ne ñaari jigéen lañu itam mënuñoo am lu leen mën a complète ci ay góor mukk, faaw ñeenti góor la ñu doon yoo xam ne si maa duñ ci yées. Ay itam bu ñëwee taxaw gi képp du doy, waaye faaw kenn ku ne day wax ne man gisal naa ko sama bopp, comme ni ñu ko bokk xamee ñun ñëpp. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina.